Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV, seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Rahmaan rahim. Rabbi sarax li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki auditeur ak auditrice Lat FM 96.0, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Seen rajo Lat FM 96.0 ñëwaat ak yéen ci seen benn plateau spécial ngeen koy am heure bu xew-xew amee. Nga xam ne ñooñu tànn nañ rajo bi nga xam ne mooy Lat FM, ñëw jaar ci service commercial bi ngir ñu waxtaanee xew-xew boobu. Dañ leen ci ñëwal. Moo tax tey bi nga ñu gisee tey di altine, ngeen xam ne xew-xew bi noonu la demee. Ñu ngi am borom xam-xam, incha Allah bu tàmbalee da ngeen xam ne borom xam-xam la, waaye mu bokk fu am solo fu réew mi xam, waaye liggéey bu rëy yaatu ci réew mi fekk foofu am nañ ci laaj su présenté woo da ngeen ko xam, mooy Mara Cissé. Mara Cissé nag moom lañu am tey ci studio Philippe Diakhaté, ñu war a waxtaanee wanaar gu mag. Waaye li nga xamante ni bii sosoo na ci wanaar gu mag, ay borom xam-xam yi ñuy dégg sax ndeke ci wanaar gu mag lañ ganee àddina, te wanaar gu mag liggéey liggéey bu rëy ci lislaam. Kon faw ñu waxtaanee dëkk ba, waaye ak ñuñ dëkk ba. Kon ñuy ndokkale xalifa ba fa ne, di ñaan suñu borom moo guddal fanam te wéral ko. Waaye tam incha Allah bi ñu demee ba 45 dinañ leen jiwal nag ci bés bi nga xamante ne bi moom lañ jàpp yem ak samedi la 14 février 2026. Waaye nag bu ñu demee ba 16h 0 minute jot nag, dañ leen ubbil ligne bi ngeen woote yéen, ndax ñun ñu toog fii amaana yéen da ngeen ci mën a am ay contribution, amaana laaj yoo xamante ne bi da ngeen ko bëgg a laaj ki nga xamante ne moom mooy sunu gan muy Serigne Mara Cissé. Bu boobaa da ngeen di woote ci 33 910 15 80, 33 910 15 80. Ki nga xamante ne bi moo nekk ci technique bi mooy El Hadj Diack, di ko namm, di ñaan sunu borom defal ko tawfeex, moo nekk ci technique bi. Kon ni ñu def rek mooy jox kàddu gi Serigne Mara Cissé. Serigne Mara, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Asalaamaaleykum mbokku auditeuru Lat FM.
Alhamdulillahi rabbil alamin, suma salaatu wa salaamu ala rasulil huda Muhammad Ibnu Abdullah. Ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp ñi nga xam ne yéen a ngi déglu Lat FM. Ci numéro boobu, ci nuyoo boobu nag, ñu ngi ciy jiital président rajo bi di président Bassirou Diakhaté. Waaw, di nuyu itam Alaaji Diag mi nga xam ne ni moo nekk ci rédaction bi. Di nuyu itam kii dalal ma di Serigne Malick Sall. Ñu ngi koy nuyu, waaye di nuyu imaamu dëkk bi di Thierno Sall, di imaam Thierno Sall, ñu ngi koy nuyu moom itam. Waaye nag ñu ngi nuyu wanaar gu mag gi nga xam ne fa laa fa jógee. Maa ngi nuyu imaam ba muy Alaaji Antu Jama Cissé, nga xam ne ci ndigalam la ñëwee fii, ci ndigalam la ñuy waxee. Waaye ñu ngi nuyu ki topp ci moom nag di suñu mag di Alaaji Keba Ajara Cissé, waaye di nuyu borom dëkk ba muy Babou Roq Cissé. Waaye di nuyu suñu mag bi nga xam ne moo jiite tey association Ànd Suqali Wanaar, di association bu mag boo xam ne nii ñu ngi def lu rëy ca dëkk ba, te siyaare bi ñoom ñoo koy organisé. Ki ko jiite nag mooy Alaaji Ali Wanaar Cissé. Maa ngi nuyu itam sama mag di Alaaji Jaara Cissé, waaye maa ngi nuyu waa Wanaar ak xalif bu jaamal muy Alaaji Mouhamadou Maam Cissé, Alaaji Basiru Ndaw xalif bu Daaru Salaam, maa ngi koy nuyu. Waaye maa ngi nuyu Cheikh Maay Niass, imam bu Medina Baye, waaye di nuyu mbooleem tund wi ak li ko wër. Ñu ngi leen di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñun nag niñ aadoo mooy bu ñu amee gan te dañ bëgg mel benn 2 minutes mu defal ñu ko présentation. Tey bu doon pencub lislaam la, dinaa la laaj ci sa jaar-jaar, yow mi nga xam ne yow la ñuy déglu. Am na ñoo xam ne ñu ngi lay door a déglu. Bu ñu bëggoon a xam kat mooy Serigne Mara Cissé, loo ñu mën a wax pour présentation bu gàtt balaa ñoo ñëw?
Waaw, Serigne Mara Cissé de, comme ni nga ko gisee rek ak ni nga ko xamee, ñu ngi ko tuddee ku baax ku ñuy wax Alaaji Aliou Ngouti Cissé ca Segre Siko, ñëpp xam ko. Man nag maa ngi juddoo Wanaar gu mag. Sama waajur mu ngi tudd Alaaji Omar Penda Cissé. Mooy sama waajur wu góor. Maa ngi jàngee nag dëkk bu ñuy wax Ndofane Lagem, ci loxo sama turandoo muy Alaaji Aliou Ngouti Cissé boobu. Gannaaw bu ma jógee foofu nag, jaar naa ci yeneen loxo itam, jàng fa xam-xam. Waaye daal ci gàttal, lii daal mooy sama mbir. Man nag, Alaaji Ablaye Cissé borom jaamal tey mooy suñu kilifa ñun ñëpp, mooy suñu sëriñ. Waaw, tey yi nga xam ne nii Wanaar lépp loo xam ne ñu ngi koy def ci jëm ci wàllu diina, Yàlla def na ñu di ci bokk. Loolu nag li ko waral mooy xëy na fa ñu bokk, ñu ràññee ñu ci yu bëri, di ñu boole ci lu bari. Loolu rek moo ko waral. Waaye nag duwul xam-xam, du dara. Waaye nag Yàlla bu la boolee ci benn famille, am lu xëy na as tuut soo xam ne Yàlla may na la ko. Loolu moo waral lu mel nii ñu di ko def. Waaye daal boo bëggoon a xam dëgg dëgg daal suñu jaar-jaar daal ci tënk, mooy loolu. Foofu lii daal la mën tënkal sama jaar-jaar.
Macha Allah. Nga bàyyi ko ci dëkk bu mag muy Wanaar. Tey ba ñu doon xamleeg dëkk ba, waxuma la personnage yi rek, waaye dëkk ba rek ci cosaan ak daara, waaye dëkk ba ci jëmbam, boo ñu ko doon xamle, loo ñu mën a waxal ci dëkk ba?
Waaw, dëkk ba Wanaar gu mag, dëkk bu yàgg la. Dëkkub cosaan la. Wanaar nag mu ngi bokk ci région bu Kaffrine, département bu Mbirkilaan, commune bu Maabo.
Maabo.
Waaw, foofu la Wanaar gu mag bokk. Wanaar nag buñ koy wax, ñoom cosaan bi dëgg-dëgg ñu ngi jógee ci famille bu ñuy wax Ciise Njarmeew. Ciise Njarmeew, ku ñuy wax Buraama Fëdi Njarmeew. Kooku mooy ki nga xam ne moo jógee woon Jolof ci dëkk bu ñuy wax Xataali, ñëw sanc Këy. Kooku nag moom la ñu wax ne moo jur ku ñuy wax ma Siisi Jurunku. Ma Siisi Jurunku moo jur ku ñuy wax Malick Mbombe Yacine Cissé. Malick Mbombe Yacine Cissé nag moo sanc Wanaar vers 1500. La, waaw, la sanc Wanaar. Moom nag bi muy sanc Wanaar, am na ñu ne sax këy googu fa la nekkoon yor daara. Ci mag ñi, liñ jëlee ci mag ñi, ñu ne dafa yoroon daara. Muy ñaan Yàlla nag moom dëkk boo xam ne dina fa mën a rawalee diinaam ak njabootam ak daara ji nga xam ne moom la ko Yàlla dénk. Mu loolu mu di ko ñaan Yàlla ba ñu ne bis am lu ko feeñu ne ko: "Cissé, looy ñaan?" Mu ne ko: "Dëkk laay ñaan." Mu ne ko: "Bu subaa ñu dem ma wala dëkk." Ñu ne loolu moo ko indi ba ci Wanaar. Mu won ko Wanaar. Booba nag Wanaar li ko wër yëpp ndox la. Léegi nag mu def fa xàmmeeku ba jamono nag mu ñëw sanc dëkk bi. Bi mu sancee Wanaar nag, ci la taxaw wax ne dëkk bi dootul gent, te dëkk bi yéeféer du fi juddoo. Bi mu waxee loolu ba fii may waxe yow, yéeféer mu du musul juddoo Wanaar, yéeféer musul fa dëkk. Kooku mu ngi tudd Malick Mbombe Yacine Cissé. Moom mu ngi tëdd Wanaar, mu ngi sanc Wanaar weer 1500. 1500 ak léegi boo ko xoolee 600 at yi war na mat. Foofu la foofu kooku moo sanc Wanaar gu mag. Moomu nag bi mu sancee Wanaar, dafa toog di jàng di jàngale. Loolu moo doon mbiram, alxuraan rek. Moom la mës a dund, alxuraan rek moom la mës a xam. Moo tax Wanaar ba fii may wax ak yow, loolu moo fa nekk.
Alxuraan daara rek moo fa nekk. Cissé bi ma lay wax Njarmeew, moom rek lañ leen xamee. Ndax kilifa yu bëree bëri foofu mooy seen cosaan ci biir réew mi. Te buñ ci àggee, dañ la wax, dañ la ci wax ñoo xam ne da nga xam ne kon Wanaar duwul dëkk bu ndaw.
Danañ ci ñëw, waaye damay bëgg des tuuti sang bi nga xam ne moom moo sañ ci Wanaar 1850.
1500.
1500, waaw, 1500. Léegi moom ana nu mu ñëwee Wanaar, nan la histoire bi dikkee ba nga xamante ne bii tegtal bi la am ba ak si daal di tudd, daal di defar foofu noonu mu nekk Wanaar? Ana ak tamit ba mu ñëwee sànc ko, xam nga boo fekkee da nga ñëw indi diina, Yàlla dogal ay ceddo rek nga fekk foofu noonu itam, ndax liggéey bi dina yomb itam ci côté boobu?
Waaw, léegi xam nga moom bi mu ñëwee sanc Wanaar, li ma la wax, maanaam daara la yoroon. Bi muy ñëw Wanaar nag, Wanaar sax boo gisee ñu naan Wanaar, bu njëkk naar yi gànnaar yi ñoo fa daan def campé. Maanaam Wanaar dafa, waaw, dafa nekkoon wàll woo xam ne dex moo fa nekkoon.
Dex.
Ci waaw, dex gu mag. Boo defee nag naar yi ñoo fa daan nekk di sàmm, di def ko lieu commercial, maanaam ñu fa daan dajee. Léegi nag moo tax ñu daan wax ne waa naar ya, maa ngi dem ci waa naar ya. Léegi nag comme ñoom dëkkuñ fa woon dëgg-dëgg, dañ fa daan jaar rek. Moom Yàlla nag bi mu ko mayee ba won ko dëkk bi nga xam ne dëkku leer la, waaye moom la ko Yàlla wërsëgal wan ko ko, ci la ñëw nag sanc dëkk bi. Bi muy ñëw nag di ko sanc si moom, mën nañuy wax ne fekkul fa kenn. Waaw, li tax man la ma wax la ko nag, Wanaar moom sanc bi mu ko sanc, mën nañu wax ne mooy ñetteelu yoon. Premier, waaw, bëri premier bi mooy site mégalithique. Am na benn site bu nekk Wanaar bu ñuy wax site mégalithique boo xam ne moom placé nañ ko ci patrimoine mondial de l'UNESCO depuis 2006. Site boobu nag, bi tubaab yi ñëwee ba découvrir site bi, génnee céramique yi ñu fa fekk, muy njaq yi ak yax yi ñu fa fekk, biñ ko yóbbee ci université yu mag yi, ci la ñu gis ne ci lii ci la système de datation yi, ci la ñu génnee date yi, wax nañ ne ñooñu nekk nañ fa 300 at avant yonent Yàlla Isaa di ñëw. Te loolu boo demee mu ngi Wanaar tey jii, bu ñu demoon Wanaar ma wan la ko. Waaw.
Ñooñu kon symbole bu yaatu daal mu ngi foofu.
Symbole bu mag a mag bu yaatu. Site boobu tey ñooñu nga xam ne jiitoo nañ fi yonent Yàlla Isaa lu jiitu 300 at. Ñooñu mën nañ wax ne kon ñoom ñoo jiitu Wanaar avant yonent Yàlla Isaa di ñëw. Léegi nag ñooñu bi ñu demee ba jeex fa, ci la fa naar yi ñëw. Naar yi nag bi ñu fa jógee, ba nga xam ne kenn nekkatul Wanaar, dëkkatul Wanaar, ci la Malick Mbombe Yacine ñëw nag, sanc dëkk ba, taxaw ne nag dëkk bi dootul gent.
Macha Allah.
Te moom bi mu ko sancee rek la fa taxawal jumaa. Jumaa jooju ba tey mooy fii may wax ak yow, jumaa jooju moo fa nekk. Dëkk boobu nag mooy Wanaar gu mag.
Kon Serigne Malick Mbombe Cissé moom moo nekk ñetteelu sanc, waaye ca moom it la sanc ba yem.
Waaw, moom mooy borom Wanaar. Maanaam Wanaar gii ñu xam tey. Wanaar gii nga xam ne moom la ci sa njarmeew moom dëkkee ko. Wanaar gii nga xam ne ni tey ñu bëri bëri ci réew mi mooy seen cosaan. Wanaar googu lañ lay wax ne la moom lañ sanc vers 1500 ci góor gu ñuy wax Malick Mbombe Yacine Cissé. Kooku moo ko sanc. Booba ak léegi nag Wanaar musul gent ba fii may waxee yow itam. Yéeféer musul fa juddoo comme li mu waxoon.
Macha Allah, non, am na solo. Mu mel ni nag am na tak ay kilifa yoo xam ne nag ci Wanaar googu la seen sosuwaay bàyyi ko. Boo ñu mënoon a expliquer lenn ci côté boobu ak ñi nga xamante ne bii itam am nañ jaar-jaar ak Wanaar, soit ñi jàngee fa wala dara, bi maanaa lan la war mën a doon?
Waaw, maanaam xam nga Wanaar, comme ni ma la waxee, cosaan bi. Cosaan bi diina la. Ndax ki ma lay wax ne la tey mooy maamu ki sanci Wanaar. Kooku wali Yàlla bu mag la woon. Mooy Burama Fari Njarmeew. Malick Mbombe Yacine Cissé ma nag, comme moom dafa bokk ci famille bi nga xam ne ñoom diina rek moo leen ñor. Léegi nag moom bi mu sancee Wanaar, nga xam ne doomam bi ñu xam mooy ku ñuy wax Antumaan Ajara. Ku ñuy wax Antumaan Ajara mooy doomam bi nga xam ne tey moom meññi waa Wanaar yépp. Ndax buñ la ko waxee dafa bëri liwu doon waaye barkele woon na. Mooy Malick Mbombe Yacine. Ndax moom alxuraan rek la joxoon boppam, Yàlla rek la joxoon boppam, diine rek la joxoon boppam. Doomam jóg ñi nag ñuy wax Antumaan Ajara. Antumaan Ajara nag moom moo jur ku ñuy wax Omar Kumba Diop Lamine. Omar Kumba Diop Lamine moomu moo jur ku ñuy wax Alseni Maram Balla. Alseni Maram Balla moomu nag moo jur ku ñuy wax sëñ Ousmane Cissé. Sëñ Ousmane moom lañ daan wax Antu Ngambu. Sëñ Ousmane moomu nag moo jur Alaaji Abdoulaye Cissé, borom jaamal bii ngay dégg ci jaamal. Moom moo ko jur. Kon boo ko xoolee moom borom Wanaar mooy maamam directement. Borom jaamal boobu mu ngi juddoo Wanaar 1840.
La juddu ci Wanaar, moom Alaaji Abdoulaye Cissé Jaamal bi ñëpp xam, 1840. Moom fa la juddoo. Tafsir Abdou Cissé bii nga xam ne moom itam mbokkam la. Ñoom ñoo àndoon dem Kajoor jàngi, moom itam mu ngi juddoo Wanaar, ku ñuy wax Birane Roqi moo ko jur. Ñoom ñëpp seen bàyyi ñu ngi tëdd Wanaar gu mag boobu. Kooku nag Alaaji Abdoulaye Cissé moomu borom Jaamal, bi mu juddoo Wanaar nag ba am 7 at, moom ci la ko way juróom jàngal, muy sëñ Ousmane Cissé moomu moo ko jàngal alxuraan moom ci boppam. Waaye nag ba mu wàcc xaaj suuf bi, mu yóbbu ko ci dëkk bu ñuy wax Bambali, ci góor gu ñuy wax Ali Katim Cissé. Ali Katim Cissé moomu nag moo ko mottalil alxuraanam.
Bambali fu mu nekkee?
Bambali mu ngi ci booru Njaaw. Moom ak Wanaar soriwul.
Moo booru Njaaw Bambali.
Waaw, booru, waaw, Njaaw Bambali. Bambali googu nag, góor gu ñuy wax Ali Katim Cissé moom moo ko jàngal. Bi mokkale alxuraan nag, mu dellu siyaat ci way juróom ci Wanaar, ci sëñ Ousmane. Sëñ Ousmane nag moo ko dalal xam-xam. Léegi nag ab diir bu gàtt nag, sëñ Ousmane daal di wàcc liggéey. Bi mu wàccee liggéey nag, mu tàgg magam bu ñuy wax Alaaji Mapende Cissé. Ànd nag ak ñii ci waa Wanaar yi, muy Tafsir Abdou Cissé ak Iliman Sakho ak ku ñuy wax Alseeni Xoja Géey. Ñu dem nag Kajoor jàngi. Waaye bu ñuy dem nag, ñu jaar ci góor gu ñuy wax góor gi Malick Sall, góor gi Malick Dramé ci Por Dramé. Góor gi Malick Dramé moomu nag moo doon nijaayu Serigne Jaamal. Góor gi Malick Dramé nag moo ko booleeg Momar Anta Saly Mbacke, sëñ Malick Sall.
Macha Allah, ma fàttali mbokk yi ne yéen a ngi déglu seen plateau spécial bi. Tey nag ñu ngi dem ba Wanaar gu mag, jël fa kenn koo xamante ne bi mu ngi tudd Serigne Mara Cissé. 15 heures jot na ba tegal 14 minutes ci studio Philippe Diakhaté. Kon dañuy wéyandi rek ci laaj léegi dëkk ba nu mu mel par rapport ak maire yi nga xam ne ñooy jiite foofu. Ñu ngi bàyyi xel dëkk ba, ndax dëkk ba ñu ngi koy bàyyi xel ci wàllu li mu war a am yépp nga xam ne état war na ko def ci cité religieuse yi, ndax Wanaar itam gis na ci boppam?
Waaw, Wanaar moom, wax dëgg Yàlla, dëkk fa dafa nekk dëkku cosaan boo xam ne amaana lu bëri yéex nañ ko jot, ndax xam nga bu njëkk mag ñi, dëkk cosaan yu bëri daawuñ ko nangu.
Dëgg la.
Léegi nag bi ñu demee ba jamono dox ba egsi nag, lu bëree bëri léegi mu ngi dugg ci dëkk ba. Ndax tey maire bii nga xam ne mooy maire commune bu Maabo, moom Wanaar gu mag la dëkk. Imam bi nga xam ne moom ewal fii muy Alaaji Antu Jama Cissé, moom mooy woy juram, mooy Aliou Tyson, moom mooy maire ba.
Ah, Aliou.
Waaw, Aliou foofu la dëkk. Imam bi, imam bu Wanaar mooy woy juram. Kon nag waaw, waaye nag xam nga Wanaar, lu jiitu loolu dañuy jaar ci ay xare. Te dëkk yi nga xam ne dañuy jaar ci xare, dëkk yooyu dafa nekk dëkk yoo xam ne dañ ko miine ak ay ñaan. Nga xam ne lu bëree bëri dañu demoon ba duñ ko may ñu ku nekk. Ndax li taxoon dañ doon sàmm seen diina, sàmm seen askan bi nga xam ne ci lañ bokk. Mooy Cissé. Mu nekk nag dëkk bu doy waar.
Ah, Cissé, Cissé benn.
Waaw, muy Cissé ci mooy Cissé gi ñu bokk.
Ah, Cissé, waaw, Cissé.
Waaw, Cissé gi ñu bokk. Ndax xam nga moom, boo xoolee tey Maba Jaxu Ba bi ngay dégg nii, ñëpp di ko dégg. Maba Jaxu Ba ñu ngi ko fale almaami ca Wanaar gu mag.
Ndeysaan.
Waaw, moom Wanaar gu mag lañ ko falee. Booba ku ñuy wax Andali Buri Daaro, nga xam ne mooy bàyyi Birane Cissé. Birane Cissé bi àndoon nag Maba. Nga xam ne tey mu ngi des Louga. Histoire bind na histoire, bind nañ histoire am. Birane Cissé moomu woy juróom moo tudd Andala Buri Daaro. Andala Buri Daaro moomu nag, booba mooy borom Wanaar, moo nekkoon sëriñ Wanaar. Léegi nag booba bi nga xamee ne ceddo yi jóg nañ pour jeexal sëriñ si, maanaam pour di attaquer sëriñ si rek.
Waaw waaw.
Nga xam ne booba ku ñuy wax Buur Saalum Kumba Ndamba Mbóoj. Buur Saalum Kumba Ndamba Mbóoj bi mu demee attaqué Nanji gi, dégg nga, rey sëriñ ba, rey fa ñu bëri ci ay ñoo xam ne mokkal nañ alxuraan. Ci la nag Saalum woote, ñoom ñëpp ñu daje ci Wanaar gu mag. Ñu ne nag il faut ñu jóg, ñoom sëriñ si, former kuréel, jiital kenn muy def ko muy seen almaami, muy seen njiit. Biñ dajee nag ci Wanaar, ci njiital Andala Buri Daaro, ci lañ jiital nag Maba Jaxu Ba ci Wanaar gu mag. Boobu la mata maga Maba nag fetal jaar. Ci la ko Andala Buri Daaro itam jël doomam bu ñuy wax Birane Cissé jox ko ko. Léegi nag loolu moo tax Wanaar dugg ci histoire yu bëree bëri, nga xam ne ñoom bokk nañ ci. Waaw.
Macha Allah, noonu am na solo. Xam naa Aliou moom dañ koy war ak ci rajo bi di ko wax ne ko ubbi nañ ay buntu ngir ñu tàllal ko loxo, waaye mu ñëw itam seq ak ñun ay lu jëm ci wàllu partenariat ci wàllu liggéeyam. Xam naa bu jokkoo ak ñoom El Hadj rek dana gën a yaatu, incha Allah. Ñu ngi koy woo bu baax a baax. Léegi nag jëmmi Wanaar ci jëmmi boppam, danañuy ñëw ci ndax mën nga ñëw ñëwal ci Ñi fa gane àdduna ñëpp, pour ñu gën cee dellusiwaat, pour gars yi gën a xam, ndax yaa ngi wax borom wanaar.
Waaw, xam nga wax naa la borom jaamal fa la gane àdduna.
Waaw.
Wax naa la itam ne Tafsir Abdou Cissé bu Pire.
Tafsir Abdou Cissé bu Pire.
bi Ñëpp xam tey, nga xam ne mooy jur Amad Cissé. Amad Cissé moo jur sëñ Moustapha Cissé bu Pire. Sëñ Moustapha Cissé, dégg nga, ak Mansour Cissé ak ki fa nekk tey, Tafsir Abdou Cissé.
Tafsir Abdou Cissé.
Nga xam ne lépp lu xew wanaar ak jaamal, bokk nañ ci ñi koy taxawee. Waaw, ñoo ñëpp foofu mooy seen cosaan. Góor gi Ilimaan Sakho itam, bu Tëngéej. Wanaar googu la juddoo, fa la dëkk. Ndax moom way juróom wi ko jur, muy Tafsir Jarga Sakho, jiite na jumaay wanaar 40 at. Moom Tafsir Jarga Sakho. Tey ñu ngi ko denc ca wanaar. Moom nag waa Maabo la. Waaye yaayam waa wanaar la, mu ngi tudd Jale Cissé. Léegi nag ci jamono, comme Yàlla defoon na ko muy ku mën alxuraan, ba mën ko tafsir. Léegi nag ca jamono mag ñi, mag ñi demoon waxtaan ak moom ne nañ jëli suñu jarbaat bi ñëw ñu jox ko jumaa ji. Ndax munul moom wanaar. Wanaar mag moom la. Mag moom nag boo ko déggee, mooy da ngay bokk ci Cissé Njarmeew. Cissé bi nga xam ne ñëw sañ ci wanaar, mu jógee ci Malick Mbombe Yacine. Boo bokkee ci Cissé googu, boo magee ci wanaar, yaay moom wanaar. Comme moom nag Sakho la sant, ñu indi ko jox ko jumaa ji, cëralee ko ko. Kon jiite na jumaa yi wanaar 40 at. Kooku nag moo jur Ilimaan Sakho. Ilimaan Sakho moomu ak Tafsir Abdou Cissé, Alaaji Abdoulaye Cissé borom jaamal, muy Serigne Jaamal, ñoo àndoon nag dem Kajoor jàngi ca Momar Anta Saly Mbàkke mi ñëpp xam, ci ndigalu góor gi Malick Dramé mi nga xam ne mooy Serigne Por, te moom moo bokkoon ak Momar Anta Saly di jàng ca Bamba Mousso, ci góor gi Bamba Sall ca Bamba Mousso. Moom moo ko boole Momar Anta Saly. Léegi nag moom ab diir la fa nekk sax, jógee fa dal di dem Ndar. Bi mu demee Ndar itam, ñu ngi jaar ci góor gi Ameth Ndiaye Mabey, moo leen yoroon ca Ndar. Ab di waaw, Ameth Ndiaye Mabey ab diir. Nag ñu moom mu jógee fa dem Gànnaar, comme ñëm àndaloon moo leen féete woon mag. Mu bàyyi leen foofu. Loolu moo waral nag Tafsir Abdou Cissé des Kajoor. Gis nga Elimane Sakho dem Tëngéej. Ndax booba jamono yu yàgg na. Boobu war waay bëriwul. Mën nga dem waaye dëpp du yomb.
Du yomb.
Waaw, loolu nag mooy li nga xam ne moo waral loolu. Waaye nag boo seetee wanaar itam, cosaan bi yaatu na. Ndax tey boo demee Casamance, nga dem ci dëkk bu ñuy wax Maam Plago, wala nga dem Ziguinchor ci boppam, fu ñuy wax Kande Alassane, Alassane Cissé ma ko sant ci sanc, wanaar mooy cosaanam. Boo demee Maam Plago, ñi ko sanc ñu ngi jógee wanaar, foofu mooy seen cosaan. Boo demoon Ndar tey, waa kër Madior Cissé yooyu ñu ngi jógee Ndar. Ne ndax ku ñuy wax Alseni Cissé, ñu ngi jógee wanaar. Ñoom ñëpp wanaar lañ jógee te ñoo ngi Ndar. Boo demee Ndakaaru naka noonu. Ci biir réew mi ñu bëri seen cosaan mooy wanaar, kilifa yu bëree bëri bëri.
Macha Allah, ku wax dëkku diine di nga wax alxuraan, yaa ngi koy wax sànq. Waaye alxuraan ji, njàng ma foofu noonu nan lay tëddee? Maanaam état moo leen ci teg loxo ba tey, wala yéenay demee seen moyen bopp?
Léegi wanaar moom, cosaan ba fa nekkoon rek moo fa nekk ci alxuraan.
Moo fa nekk.
Daara démb rek moo nekk ci wanaar ba tey. Daara yi nag bari na. Waaye ñu ngi jàng, ñu ngi mokkal. Dégg nga, ñu ngi jàngale xam-xam. Ñu ngi bokk ci lu baree bari. Waaye nag ba fii may waxe yow nag, modernisation bu tax ñuy wax moderne, loolu moom amagu fa. Li fa am rek mooy daaraay démb, mooy jàng ak jàngale ak jaamu Yàlla ak bay, liggéey, dundee sa ñaq. Loolu rek moo fa nekk. Ci si boo xam ne dañu am fierté ci seen bopp. Loolu ni muy nekk ay jàmbaar itam, ñoo xam ne boo duggee ci biir réew mi tey, mën naa laa wax ne ndax ñu bëree bëri di ay kilifa, wanaar mooy seen cosaan. Ndax ku ñuy wax tey général Mbaye Cissé, nga xam ne moo jiite armée bi, maamam bi jur baayam wanaar la jógee. Bon, Kaolack la dëkk, waaye maam bi jur baayam wanaar la jógee. Donc ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñëpp seen cosaan moom mooy wanaar. Wanaar nag, li ma la wax ne rek moo ko sanc, mooy daara, mooy alquran. Loolu nag ba tey jógewu fa. Ñi fa jógee itam tas ci biir réew mi. Loolu lañ tasaare ci biir réew mi, muy jàng ak jàngale ak xam-xam. Waaw, ba ci Serigne Jaamal, ba ci Tafsir Abdou Cissé, ba ci góor gi Alimane Sakho, waa Casamance, ba ci biir Ndakaaru, ba Ndar, ñoom ñëpp li ñu leen xamee rek, nga xam ne seen maam bi loolu la sancee woon dëkk ba. Loolu rek ba tey moo fa nekk. Ba fii may waxee yow itam, loolu moo fa nekk, soppeekuwul. Imaam bi ma nekk fa tey, di Alaaji Antu Jama mi nga xam ne mooy imaam bu wanaar, nga xam ne woy juram ci ginnaaw làqum ci lañ sos siyaare bii ñuy wax siyaare wanaar, muy Alaaji Ibra Roqi. Daara la yoroon di jàng di jàngale.
Macha Allah, noonu am na solo. Xam naa danañu laal ci programme bi rek, waaye nag ca kanam la ñuy gën a xuus ci programme bi. Léegi programme bi ngeen am gàmmu la 14 février. Gàmm gi moom bii di ñëw mooy ñaata édition ngeen di taxawal gàmm gi, ak lan moo taxoon a jóg gàmm gi?
Waaw, yàgg na nag. Waaw, su ma la waxee ne wanaar cosaan la. Yàgg nañ di def ñaanal Seen woy dawlu yi. Yàgg na. Waaye nii ñu defee ko nag, ci anam gii nii, mu ngi commencé 1984.
1984.
Waaw, ci la commencé ba fii may wax ak yow.
Kon ba waa léegi dina làq 40.
Waaw.
40eelu yoon.
Voilà, léegi nag li waral loolu nag mooy dama góor gu ñuy wax Alaaji Ibra Roqi. Nga xam ne moom mu ngi judd 1900 ci Wanaar. Moom nag bi mu nekkee Wanaar ba 1945, ci la sanc fu ñuy wax Kër Ibra. Kër Ibra soriwul Wanaar. Waaye yàggul fa nag, 8 at rek la fa am. 1953 nag mu jógee fa demaat Këyi. Da ngay dégg Këyi ci boru Kaffrine.
Këyi, waaw.
Waaw, Këyi googu nag nekk na fa ab diir ba 1960. 60 nag la fa jógee dem fu ñuy wax Ngaraaf. Ngaraaf nag bi mu fa nekkee un an rek la fa def. 1961 nag, waa Wanaar yëpp daje, kilifa yi waxtaan, dem jëli ko ca Ngaraaf, ca booru Këyi, delloo si ko Wanaar. Loolu mu ngi nekk 1961.
1961.
Waaw, muy góor gi Alaaji Ibra Roqi.
Góor gi Alaaji Ibra Roqi, boo ñu mënoon ñëwal lenn ci moom ci ay jaar-jaaram rek.
Waaw, maanaam moom de jaar-jaaram mooy comme ni ma la waxee rek ne la mu ngi jàngee alquran ci dëkk bu ñuy wax Kër Makumba Suuna. Ci daaraay ku ñuy wax Makumba, Sëriñ Makumba Suuna. Moom moo ko jàngal alquranul karim. Léegi nag ba mu fa jógee nag, nga xam ne foofu la jàngee alquran te sax jàng mu yéeme. Ndax dëgg la am na fu mu jaar. Waaye nag li ñuy wax rek, Yàlla bu la naree may alquran. Bi mu walal teereel boppam nag dem Kër Makumba Suuna, 7 at la fa def. Nee na daan na jàng bay wuccu deret. Dégg nga, ndax rek bëgg a mokkal alquran. Ci sonn gum sonn ci alquran. Yàlla nag may ko may gu yéeme. Mu mokkal ko ci anami mokkal yépp. Waaye nag bi mu fa jógee rek, bi mu ñëwee Wanaar rek yegg si, ci la samp daara. Waaw, ci la samp daara. Moom bi mu jógee Kër Makumba Suuna rek ñëw Wanaar, dafa samp daaraam di jàngale. Ba date bii ma wax la, nga xam ne ci la dem sanc Kër Ibra. Léegi nag yàggul fa 8 at. Mu dem Këyi, dégg nga, jógee fa nag dem Ngaraaf. 1961 mu dellu si Wanaar. Bi mu dellu si Wanaar nag dafa dellu si ak daara ji. Bi mu dellu si ak daara ji sax, fa mu nekk tey ca Wanaar, moom lañ tuddee Ngaraaf. Ngaraaf, waaw, Ngaraaf googu mu nekkoon ci Këyi mooy quartier bu mu nekk. Bu mu ñëwee mu tabax jàkka, yor daaraam, dégg nga, di fa jaamu Yàlla, ñu dénk ko itam jumaa ji. Mu boole jumaa ji, dégg nga, ak daaraam. Loolu def na ko ba 1964. Mu jógee fa nag dem Màkk, dem aji Màkk. Waaw, dem aji Màkk. Bi mu ajee Màkk nag ba ñëw, ci la demaat Baytul Muqaddas. Dem na fa pour rek xeeñtu wali, maanaam Jaar-jaar yi nga xam ne am na fa, nga xam ne yenent yu bëri ñu ngi tëdd ci foofu.
jaar-jaar yi fa am.
Mu dem xeeñtu ji foofu. Foofu dem na fa muy Baytul Muqaddas. Moom Alaaji Ibra Roqi, nga xam ne tey mooy way juru kii di imaamu Wanaar, muy Alaaji Antu Jama Cissé. Waaw, moom nag bi mu nekkee, bi mu jógee ci loolu nag, ab diir bu gàtt nag, ba 1984 nag, ci la wàcc liggéey. Maanaam ci la gaañu. Bi mu wàccee liggéey nag, njabootam ci boppam, ci njiitalu taawam ba, muy Alaaji Jarga Cissé, Yàlla na ko Yàlla yërëm, may ko àjjana. Moom ci boppam nag moo taxawaloon bis bi, ànd ko ak imam bi nga xam ne tey moo fa nekk, mooy xalifa bi di imam bi, di Alaaji Antu Jama Cissé. Ñoom ñoo taxawaloon bis boobu ba fii may waxe yow.
Kon kon am na 84 at door a wàcc liggéey.
Waaw, moom dund na 84 ans.
84 ans.
Doog a wàcc liggéey, moom Alaaji Ibra Roqi. Léegi nag siyaare boobu nag, nga xam ne ñoom moom lañ daan ñaanal seen wayjur. Léegi nag ci la waa Wanaar yëpp dajee, famille Wanaar bi yëpp, ñu def ko nag siyaare Wanaar gu mag. Maanaam ñu boole ko dëkk bi yëpp, def ko siyaare Wanaar pour ñaanal ki sanc Wanaar, muy borom Wanaar, di Malick Mbombe Yacine Cissé, ak ba ci ki mujj tëdd Wanaar, ak mboolem fu jullit Yàlla yi nekk ci Sénégal wala ci àdduna bi. Waaw, loolu nag moo ko waral bis boobu tey.
Macha Allah, ñu ngi wax ne ñu ngi ko tàmbali 1984, boobu ak léegi def na diir. Tàmbali waaye ba nan ngeen ko doon doxee? Da ngeen dañoo daje rek jàng kaamil pare dem, wala am nga ni ngeen ko doon organiser?
Voilà, jaar jërëjëf sëñ Malick Sall, ñoo nga fa am solo sax. Ndax foofu ñoom niñ ko commencé woon, comme ni ma la waxoon, ci njiital Alaaji Jarga Cissé ak Alaaji Antu Jama Cissé. Ñoom dañ daan def rek daje ci kër gi, waaj def ay kaamil rek, dégg nga, mu yem fa. Lépp foofu la daan yem ci biir kër gi. Mujj gi ñu yóbbu ko ci jumaa ja di fa defee kaamil yi. Loolu nag foofu la commencé. Xam nga mbir mu nekk buy commencé itam, day commencé ci suuf rek di raam ndànk ba taxaw. Waaw, noonu la ko Yàlla yëkkatee daal. Ba tey nag mu am ampleur bi nga xam ne am na ko ak yaatu yaatu bi nga xam ne am na ko. Ñoom nag biñ ko doon def noonu ba ab diir nag. Waaye nag teewul bi ñu ko daan def noonu, ñoom ak waa Wanaar yëpp koy bokk. Waaw, ñoom ak waa Wanaar yëpp ñoo ko daan bokk di ko def. Waaye nag mujj gi nag ci la waa Wanaar yëpp jëlal ko seen bopp.
Jëlal ko seen bopp, def ko muy siyaare Wanaar gu mag. Nga xam ne bu xew bu amee tey, xalif bu Jaamal ci boppam, muy Sëriñ Jaamal tey, muy Alaaji Mamadou Maam Cissé, moom ci boppam mooy déplacé Jaamal, ñëw Wanaar jiite mbir mi, ak mbooleem kilifa yi nga xam ne cosaanoo nañ Wanaar.
Macha Allah. Waxtu nekk da ngeen di am thème. Xam naa soo ñu mënoon a laalal rek, ban thème ngeen amoon daaw?
Waaw, xam nga thème yi nag, boo ko seetee, Wanaar siyaare rek la. Du am gàmmoo.
Du am gàmmoo.
Moo dee moom, bu ñuy jullee timis rek, daanaka lépp day jeex. Maanaam bu ñu xëyee daal ci bis ba, danañu wàccee kaamil ci jumaa ja. Ay kaamil yu bare bari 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 danañ ko def ci mbooloo yu baree bari. Kër yëpp nag danañ fa def ay bernde. Nga xam ne moom foofu dëkk boobu kenn du fa ñëw ci bis boobu di xiif wala di soxla leneen.
Kon ndaw ko ndaay daal mën nañu
Waaw, ndaw ko ndaay yeeg Dramé Dramé yeeg Mbayeen Mbayeen, ñeseen yi, ñeseen yi, ñoom ñëpp mën nañu jege si Wanaar le 14 février, incha Allah. Léegi nag niñ koy defee, daaw amoon nañ programme. Ndax dañuy def forum bu mag. Mbir mi, waaw, àjjuma lay commencé. Àjjuma dinañ def adratu juma bu mag. Ginnaaw buñ julee juma, dañ def adra bu mag ci jumaa yi Wanaar. Léegi nag adra bi bu passé nag, buñ julee timis, ci la ñuy commencé forum bi nag. Forum boobu dina dem ba minuit. Léegi nag bu bët setee nag, ñu dugg ci bis bi. Waaw, te mu Waaw, ay débat lay dem, dañuy tànn ay borom kenn ku nekk Waaw, ñoo koy seq ci waxtaan.
Forum ay débat lay doon. xam-xam yoo xam ne ñoo koy séq. Ku ci nekk Am ci ay minutes.
Jeex na.
Pour sunu maam bi déglu te xamul forum. Waaw, ma xam ne loolu mooy forum. Waaw, ay borom xam-xam ñoo koy seq daal. Ku ci nekk am thème boo xam ne rek moom nga ci doxal ah.
Jeex na. Loolu mooy forum. Mooy dañuy daje ci foofa ci tànt ba. Dégg nga, ak ay borom xam-xam yu bari, ñu tànn ci nag kenn ku nekk ñu jox la thème nga def waxtaan. Dina am nag ay woykat, ndax ñoom ñoo leen di gunge. Bu ko defee loolu nag léegi-léegi dinay dem ba minuit wala ba 1 heure du matin mu jeex. Léegi nag daaw nag dañ ko defoon rek ci mbokk.
Mbokk.
Ndax boo ko seetee, jokk mbokk, dara ëpput ko solo.
Wallaay.
Ci lu ñuy jaamoo Yàlla. Rawatina nag ni mu tumuraanke ci jamono bii. Nga xam ne ni ñu bari xamuñu sax lan mooy jokk mbokk, wala nañ koy defee amaana sax du noonu. Waaw, ndax kenn ku nekk sa mbokk daf la war a jaral. Léegi nag daaw loolu moo doon thème. Ren nag ñu jël thème bu am solo, muy xale yi, ndaw ñi. Ren moom lañ jël def leen, def ko thème.
Ndaw
Ndax gis nañ ne ndaw mooy lépp. Te jamono bii nag ndaw ñi ñuy aw ci yoonu sànkute wala ci yoonu yàqu. Li ko waral nag mooy àdduna biñ jël jox ko suñ bopp. Ñoom ndaw ñi jël sa àdduna jox ko sa bopp, ba nga xam ne yaakaar nga ne alal moom nu nekk rek noo ko amee rek baax na, wala nu nekk nga ko war a utee. Fekk du noonu. Dafa am yoon wu Yàlla sàkk ne yoon wi ci lañ war a jaar pour ut lu dagan, nga xam ne danañu mën a am àdduna, am àllaaxira. Waaye nag duul yoon wu ñu neex rek ñu jaar fa pour ut fa alal. Léegi nag comme léegi ndaw ñi dañu jël yoon yoo xam ne amaana ñoom seen ñàkk xam wala seen àdduna xiirtal na leen ba ñu tàbbi ci loo xam ne xamuñu. Léegi nag ñuy bu boobaa nag thème bi ñu leen indil mooy lu jëm ci wàllu carte. Carte xaalis.
Pari foot.
Pari foot.
Ah waaw.
Pari foot. Pari foot moom, ren ñun moom lañ jël thème spécial. Nga xam ne xale yi ñu ngi koy def ci Coupe d'Afrique bi. Ñu ngi koy def ci mboolem, waaw, façon bu nekk. Ñu ngi ko koy defee.
Gis naa léegi sax ñu islamisé ko.
Eh, astafurlah, xam nga muy kon mu ngi gis nga li ma lay wax, mu nekk lu doy waar, lu yéeme, loo xam ne islam daf ko rëbb. Waaw, ndax Yàlla ba muy teree sàngara, boole woon na ko ci. Yaa ayyuhal laziina aamanu innamal xamru wal maysiru wal ansaabu wal aslaamu. Waaw, rijsun min amali seytaan.
Li nga xamante ne bii rek ay xeeti mbon la.
Dégg nga, mboolem xeetu mbon yi dugg na foofu ci biir. Dégg nga, kon carte mu ngi ci biir ci aaya boobu.
Macha Allah.
Waaw, léegi nag loolu moo tax nag ñu jël thème boobu ren, incha Allah.
Am na solo, ndax boo xoolee carte moom, xam naa ne na ngeen fexe ba xale yëpp toog ci bâche bi rek, ki ngeen ci yëkkati téléphone am ngeen xool, ah, dama ragal ne mu ngi xool ban code la jàpp de, code 9 bi, code 10 bi.
Laay dëgg la.
Mu ngi noonu, mu nekk tomb bu am solo. Maa ngi wax sànq ne dañ ko islamiser. Gis naa fi benn chaîne boo xam ne moom day teg ay masala, teg serveur bi. Léegi gars yi ba ñu wootee répondre ci masala yi, xam nga borom xam-xam yi moom boo leen laajee xam-xam dañuy tontu. Ñu jël ci kenn ne ko yaa gañe nangam, mais.
Xam nga loolu doy na waar.
Carte la rek.
Carte la rek, xeetu carte la yooyu yëpp.
Fu junney nit toog dugg, ku nekk dina fa ñàkk minimum 400. Nga jël ci kenn may ko xar wala may ko benn basin, kooku li nga desee mënoo ko wuutale ak carte. Mu nekk tomb am solo. Kon indi ngeen carte, kon ndaw yi war a déglu, ndax xam nga ndaw lépp lu am rek ci lislaam.
Ndaw la gën a soxla, ndax yonent bi moo ne al mu'minu qawiyyu xayru ahabu minallaahi minal mu'mini daif. Jullit bi nga xam ne ndaw la, moom la Yàlla gën a soxla. Kon tant yu mel noonu ron ko dafay am solo. Léegi nag ana bés bi? Ñu ngi waxtaanee wàllu mbokk. Ajjuma ji muy le 13 février. Moom dina am xadara. Kon bu ñu xëyee kaamil lay doon. Kon cérémonie dina am ci bés bi wala du am?
Waaw, cérémonie bi mooy tëj sax mbir mi, mooy tëj bis bi. Ndax bu ñu xëyee ba def kaamil yi, ba kaamil yi pare nag, waxtu 1 heure yooyu, ñu dellu ci kër yi nag, dem ci dal yi, dem ci xéewal yi nag. Buñ paree ci xéewal yi nag, ci la ñu dellusiwaat ci tànt bi, ci njiital Alaaji Antu Jama Sisi bii nga xam ne tey mooy Serigne Wanaar, mooy xalifa ba, mooy imam bi, moom la Yàlla dénk yooyu yëpp. Moom ci njiitam, ci njiital Alaaji mu am Mouhamadou Maam Cissé, xalif bu jaamal, ak mbooleem ci waa Wanaar yi, ak mboolem jullit yi. Bu boobaa nag ñu teew ca tànt ba nag. Foofa nag fa la imam bi di joxe message bi nga xam ne moom lay jox jullit Yàlla yi, ñu yóbbaale ko ba déwén. Foofa nag la ñuy jàllale cérémonie officielle bi. Bu imam bi fa lay jàllale itam ay kàddum.
Ba préfet toog, gouverneur toog.
Waaw, préfet, gouverneur, dégg nga, sous préfet, maire, ñoom ñëpp dañuy teew. Loolu nag ñu ngi ciy oo mboolem tund Saloum ak li ko wër. Ñu ngi leen di oo ci bis boobu 14 février ci Wanaar gu mag, incha Allah.
Incha Allah. Tey boo ñu doon tegtal yoonu Wanaar gu mag, boo ñu ko doon tegtal pour ñiy déglu gën a xam fan la ñuy jaar mën a agsi foofu noonu, lan mooy doon yoon wi?
Waaye Wanaar nag moom, buntu boo ko jaaree rek da nga dem Wanaar. Waaw, boo ko jaaree Kaolack, Mbirkilaan. Léegi si waaye ñu ngi koy tali sax Mbirkilaan ba Maabo daanaka tali la. Waaw, kon nag Mbirkilaan boo ko duggee buntu boobu da ngay dem Wanaar. Boo ko duggee buntu Nioro bi itam da ngay dem Daaru Salaam Nioro, dem Touba Saloum, dem Wanaar. Boo ko duggee buntu Ndofane bi da ngay dem Thiaré, dem Maabo, dem Wanaar. Boo ko duggee buntu Kaffrine bi itam noonu.
Kon daal yoon am na.
Waaw, yoon moom am na pour dem Wanaar, loolu moom duutul problème. Ndox am na fa, courant am na fa, lépp am na ci dëkk ba.
Macha Allah, noonu am solo. Léegi jëmmi dëkk ba Wanaar ci jëmmi boppam tey, ndax tey lu jëm ci wàllu tali bi agsi na foofu, ak lan tamit ngeen di xaar pour état tamit? Ndax état bu fa ñëwee, ndax suñ ne état bu fa ñëwee mu ngi fa yebal gouverneur, préfet, sous préfet, maire, ñu ñëw pour jëmmal cérémonie bi. Ndax ñoom yéen a ngi leen di bàcceel gaa jàmbat yi nga xamante ne bii yéen a ngi koy am, muy jafe-jafe yoo xam ne su ngeen sañoon ngeen mën koo am? Ndax boo xoolee Wanaar itam, képp ku fa nekk, impôt dana jot nga fay ko, vote dina jot nga jël sa carte dem vote ji, citoyen nga. Kon lépp luy am ci benn dëkk kilifa diine rek ñu ngi war na mën a am Wanaar. Est-ce que loolu tam yéen a ngi ciy bàyyiloo xel état bi?
Waaw, état bi moom mosuñ ko ñàkk a bàyyiloo xel Wanaar. Waaye nag bi Macky Sall ñëwee, moom moo fa indi courant bi, indi fa ndox mi. Waaw, léegi nag moom ci boppam.
Kon Wanaar diir bu mu def yëpp ci jamono Macky Sall door am courant.
Waaw, ci la doog am courant. Macky Sall moo fi indi courant. Waaw, léegi nag waaye teewul ñii toog fa tey itam, ñii toog ñi Yàlla jox réew mi, ci njiital Bassirou Diomaye Faye mi nga xam ne mooy président de la République, ñu koy woo ci bis boobu di ko nuyu. Waaye di nuyu premier ministre am di Seydina Ousmane Sonko. Di leen woo ci Wanaar. Ñoom itam nag tey tali bii nga xam ne moom laa la wax, moo jógee Mbirkilaan jëm Wanaar. Ñoom ñu ngi koy ñoo koy liggéey. Ndax Sinwaa yaa ngi ci bu baax a baax. Di ci góorgóorlu, te itam tuuti rek moo des. Incha Allah moo àgg Wanaar. Waaye Wanaar nag dafa am association bu mag bu ñu wax Ànd Suqali Wanaar. Waaw, association Ànd Suqali Wanaar boobu, ki ko jiite mooy Alaaji Ali Wanaar Cissé, moo jiite association boobu. Association boobu nag dañuy def lu rëy, lu am solo ci Wanaar. Ndax ñoom itam lépp lu manqué ci dëkk ba, association bi ñooy dajale seen xaalis def ko. Am na ñu ne ci réew mi, am ñu ne bitim réew.
Kon association ba moom mu ngi gunge dëkk ba.
Mu ngi gunge dëkk bi, mu ngi gunge itam bis bi, muy ziar bi. Ndax ñoom ñooy organiser ziar bi, di ci def ay millions yu baree bari. Di dimbale sax waa dëkk ba ci ay nag ca bis ba, nga xam ne kenn du jàmbat dara. Kenn du wax dara daal, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah.
Léegi nag association boobu, tey case de santé moo fa ne. Ginnaaw Yàlla ñoom ñoo ko fa taxawal.
Association.
Waaw, ci ndimbalu maire nag. Tey itam maire bi itam mu ngi góorgóorlu, mu ngi fay def dara. Ndax mu ngi fay tabax poste de santé. Moom itam léegi mu pare. Donc léegi ñu ngi xalaat sax yeneen yoo xam ne nii war na fa am. Courant bi nga xam ne nii matuloon, association bi ñooy dajale seen xaalis, dégg nga, yokk courant bi. Waaw, yi mel noonu daal lu ci bare bari. Jumaa ja itam ñoo ko defaraat. Ndax jumaa ji Alaaji Aliou Ngouti Cissé moom moo ko tabaxaat 1971 1972. Moom itam cosaani Wanaar la, muy waa Segré. Moom Alaaji Aliou Ngouti Cissé boobu, bi ko Yàlla ubbee, moom itam ci la ñëw tabax dëkku cosaanam boobu nga xam ne way juróom.
Wu góor fa la jógee ànd ak Serigne Jaamal. Ñu dem sanc Jaamal 1910. Waaw, moom Alaaji Lingudu Cissé moom ba mu demee ba Yàlla ubbi ko ba mu am alal, ci la ñëw tabax jumaa ji ci njiital ki toogaloon Serigne Jaamal muy Alaaji Baabu Mbaldi Cissé, ak ci ndigalu sëriñam ba Alaaji Cheikh Seydi Alaaji Omar Ndaw. Léegi nag jumaa jooju nag tey Wanaar gi association bi nag ñoo ko defaraat ci millions yu bëree baree bëri. Macha Allah, ba ku fa dugg rek da nga xam ne ñii ñoom bàyyiwuñu seen bopp. Ñoom itam ñoom association boobu nag lu bëree bëri ci dëkk ba ñu ngi koy def di mébét yeneen ak yeneen yoo xam ne nii fas nañ yéene taxawal ko ci dëkk bi, incha Allah.
Macha Allah, xam naa danañ ñëw sax ci association bi. Ñu fàttali mbokk ne yéen a ngi déglu seen plateau spécial bi, ñu am Serigne Mara Cissé dëkk fële ca Wanaar. Ñu ngi ci 15 heures jot na ba tegal 48 minutes wala 38 minutes, 22 minutes moo des ci 16 heures. Kon danañ leen ubbil ligne bi incha Allah ba ñu demee ba 45, ngeen def 33 910 15 80. Bu ko defee da ngeen mën a dugg ci loolu. Léegi nag kon association bu kon mu ngi liggéey liggéey bu am solo, mais ndax kon ñëpp yeewu nañ ci liggéeyu association bi ba mën a bokk? Ndax léegoo-léegi nga gis association benn Malick Sall dëkk ci dëkk ba ne man bokk ma ci association bi wala nangam nangam. Est-ce que tamit foofu tamit di du diñ gën a xiir nit ñi itam ñu taxaw ci association bi ngir mën a dooleel comme développement dëkk bi moom moo ko ñor?
Waaw, loolu du ñàkk. Xam nga mbir mu nekk boo koy taxawal, dina am ñoo xam ne rek ñooy jóg former mbir mi ca dëkk ba, am ci Pastef. Léegi nag ci noonu nag ci la leen nit ñi di dugg si di leen fekk si ndànk-ndànk. Loolu moom am na ci association yépp. Comme ni mu amee ci suñu association boobu ma lay wax, Ànd Suxali Wanaar. Boobu itam biñ koy tàmbali xawoon nañu néew doole, waaye léegi nag am nañ doole bu baax ba nga xam ne ñu bëree bëri dugal nañ ci seen loxo. Ba moo tax lu bëri ñu mën koo def. Association boobu nag am nañu récépissé. Gu état bi reconnaître na leen. Kon du nekkatul association bu ndaw. Ndax dañuy def lu bëri ci Wanaar, di ko def ci Jaamal. Dëkk yi nga xam ne daal ñoom ñooy cosaani Wanaar. Te di kilifaay Wanaar yëpp, ñoom lépp loo xam ne mën nañ ko, association boobu ñu ngi koy def. Ñooy dimbali itam imam bi nekk fa tey, muy Alaaji Antu Jama. Ba bis bi mën a réussir. Lépp ci ndimbalal association boobu lay doon, Ànd Seqali Wanaar. Ak waa Wanaar yëpp nag.
Macha Allah, noonu am na solo. Xam naa dañuy dellusiwaat ci bés bi. Ñu fàttali ne bés bi moom vendredi bi le 13. Ci lay yemoo ak xadara juma bi. Buñ jullee juma ba pare. Buñ paree nag waajal bët set kaamil yi. Kaamil yi kañ lay tàmbali?
Kaamil yi buñ xëyee rek, suba gi ci la ñuy commencé kaamil yi. Waaw, dajee ci jumaa ja. Comme dëkku alxuraan la. Di wàccee kaamil ba 1 heure jot wala 2 heures. Ñu dellu ca kër ya nag, ca dal ya. Dégg nga, dem ci xiwal yi. Buñ ci jógee nag ci la ñuy dellu siwaat ci tànt bi, incha Allah.
Léegi buñ paree nag dooru jublu ci conférence bi.
Waaw, ñu daw jublu ci conférence bi nag.
Kan moo war a def conférence bi?
Waaw, comme li ma la wax, xam nga nee naa la forum bi, conférence bi moom mu ngi amee ci forum bi.
Ah, ci forum bi. Mooy Ajjuma ba.
Waaw, forum bi. Waaw, ci ajjuma ba.
Waaw.
Ki koy def nag tey mu ngi tudd Mansour Dramé.
Mansour Dramé.
Mansour Dramé mu ngi tudd, mu ngi dëkk Bousra.
Bousra, waaw.
Waaw, doomu Alaaji Layen Atta Dramé. Waaw, yaakaar naa war nga leen di xam, waa Bousra Dramé yooyu. Kooku nag yaayam mu ngi dëkk Wanaar.
Ndeysaan.
Waaw, yaayam Wanaar la dëkk. Man mii di wax ak yow, dégg nga, rakk la ci man. Waaw, moom jarbaat la ca dëkk ba. Moom nag moo fas yéene def waxtaan wi, ànd koog doomu imam bi di Abdou Fana Cissé. Ak ci ndimbalu nag association bi. Waaw, am na ñeneen borom xam-xam yoo xam ne danañ fa def ay waxtaan.
Macha
Incha Allah, ci thème boobu.
Ci thème bi nga xamante ne Mooy thème mu gone yi.
wax naa la ko, waaw. Waaw, waaye bu ñu àggee ba ci bis ba nag, imam bi ci boppam moom mooy dénk nit ñi lim leen war a dénk ci tollaay jamono.
Macha Macha
Ku Yàlla may xam-xam la, ku xam lu muy waxtaanee la, ku xam jamono la. Muy Alaaji Antu Jama Cissé. Kooku macha Allah, Yàlla may na ko xam-xam, may na ko fasaa, may na ko mu xam jamono ak mën a wax ak waa jamono. Waaw, moo tax na bu boobaa moom ci boppam mooy jëlal kàddu gi boppam, waxtaan ak mbooloo mi. Waaye nag ci teewaayu xalif bu Jaamal muy Alaaji Mouhamadou Maam Cissé ak mbooleem njabootu Wanaar gi.
Macha Allah, noonu am na solo. Xam naa thème bi moom dama la ciy laaj rek yow sa gis-gis ci thème bi, muy lu jëm ci wàllu parafit bëgg yooyu. Góor nga xam ne liggéey da ko war, bu jàppee ne moom yoon wii lañ war a mën utee xaalis, est-ce que du ko yaafu suloo ak loo ak nooy gisee góor gu mel noonu?
Waaw, xam nga carte ci boppam boo gisee Yàlla tere ñu ko. Yu mel noonu moo tax, maanaam yu yomb yooyu la Yàlla li ñu Yàlla di dawal. Waaw, ndax dafa am amin yoo xam ne nit boo ci duggee rek Dugg nga ci mbooleem xeetu mbon yi.
Te mën na dugal nit ki sax ba ci jël alalu jàmbur.
Waaw, ci lépp la lay dugal, ndax buñ la boo karta ba sa xaalis jeex, nooy def? Waaw, boo amul xaalis da ngay dem jëli fu jàmbur. Wala nga dem def naka su dul noonu. Kon man sama gis-gis ci loolu, donte man nag xaw ma nu ñuy karta, waaye sama gis-gis ci loolu daal mooy aaya bi Yàlla wax ci Alxuraan daal, nga xam ne wax na ko, tereel na ko boppam. Yaa ayyuhal lazina aamanu innamal xamru wal maysiru wal ansaabu wal aslaamu rijsun min amali seytaani, mu ne fajtanibuuhu.
Wallaay fa
Teet leen ko. La'allakum tuflihuuna. Léegi nag mu ne amaana ngeen texe, mooy su ngeen ko teetee rek da ngeen texe. Kon teet googu mooy bàyyi leen ko. Dégg nga? Kon li war mooy ñu ba ko. Ndax buñ ko bawut tey fii réew mi àgg, carte rek moo ko fa àggali, leen àggu fa. Ci mbon nag lañ wax. Ndax foo toll yaa ngi dégg agression yi, dégg sàcc yi yu amutoon ci biir Saalum am fi, njëlum jur gi. Lu ne yaa ngi koy dégg léegi ci biir réew mi, yoo xam ne nii ñun xamuñ ko woon. Tey doy na waar. Loo dégg rek bu subaa nga dégg leneen. Kon li ko waral mooy li nit ñi jël seen bopp, xërtal seen bopp ci alal. Moo ko waral.
Te li gën a doy waar mooy ëllëg nit ki dërëm lu mu am ci alal ak nu mu mën a toll, dërëm par dërëm suñu borom dina ko laaj fan nga ko jëlee. Buñ paree itam dina la laaj foo ko dugal.
Waaw, xam nga loolu moom lu wér la moom.
Kon Kon nag jar na nag kuy am alal nga xam ban yoon ngay jaar.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Kon xam naa bala ñoo dolliwaat ci ubbi téléphone bi, lan nga bëggoon a dolli ci laaj te jotuñu la ko laaj te mu jëm ci wàllu wanaar ak ya ca aju?
Waaw, maanaam lépp loo xam ne daal tey wonaar ñoom soxla nañ ko, munuñ ko wax kenn ku dul état bi nga xam ne moo fi nekk tey, ci njiital Bassirou Diakhar Diomaye Faye mii nga xam ne moom Yàlla dénk réew mi. Wanaar manqué na lu bari. Soxla na lu bari. Te dëkk cosaan la, dëkk bu mag la. Waxuñ na nag defuñu, waaye ñu gën a bàyyi xel wanaar ci lépp loo xam ne ñu ngi koy def ci biir réew mi. Maire ba fa nekk tey, muy Alioune Tyson, ku baax la, ku am njëriñ la, ku amal gox ba njëriñ la, waaye maire yi amul doole. État moo mën a dimbale maire.
Dëgg la.
Waaw, kon nag ñun suñu soxla, ki ñu koy njëkk a diis gannaaw bu ñu ko diisee Yàlla, mooy ki nga xam ne moom la ko Yàlla jox réew mi. Ndax moom rek moo mën ci réew mi dara. Te moom la ko Yàlla dénk itam. Ak premier ministre am, Seydina Ousmane Sonko. Ñu taxaw daal ci wonaar ak li wër wanaar nag, ci dimbali leen. Ci yoon yi gën a dëkk yi gën a gindile ko. Courant bi gën a joti. Ndox mi, hôpital, barabu fajukaay yi, maanaam dafa bëri na lu ñu soxla. Kon nag tey ki nga xam ne moom la fa état di ebal, bu ñëwee lépp loo xam ne war nañ ko ko wax, danañ ko ko wax. Li ci des nag mooy état ci boppam mooy jël responsabilité am ci loolu.
Chaque année gàmmu ñëw wala ziar bi ñëw, état yebal fa ay nit ñi ñëw. La ngeen laan daan wax comme masalan lii moo manqué woon, wala boog balaa question boobu sax, ndax gàmmu gi dina am CRD?
Waaw, gàmmu gi am na CDD, yàggut. Def nañ ko moom ba pare ci Maabo.
D'accord.
Waaw, loolu moom féetee na boor.
D'accord, léegi li ngeen daan tënk bu dee ci CDD yu njëkkee, li ngeen daan tënk, ndax ak état, ndax ñoom daan nañ ko remplir wala dafa am lu ñu doon remplir, am lu daan des?
Waaw, xam nga remplir lépp amaana yombul. Ndax li koy waral mooy Sénégal mu dafa bëri ay programme. Waaye nag daan nañ def seen kéem kattan. Maanaam daan nañ def li ñu mën. Waaye nag li nga xam ne moom lañ gën a soxla, loolu moom toujours dafay manqué.
Li ngeen gën a
Waaw, li ñu gën a soxla mooy yoon.
Yoon, waaw.
Mooy ndox mu bari, ndox moo xam ne day doy. Mooy barabu fajukaay. Ku feebar mën a faju. Ndax wanaa dafa am ginnaaw. Te benn poste de santé bu ndaw moo fa nekk.
Xam naa nga baal ma rek mu ubbi waale téléphone bi, ndax 45 jot na. Kon mën ngeen def 33 910 15 80, 33 910 15 80. El Hadj Diag moo nekk ci technique bi. Ku ñëw rek, incha Allah rabbi, ñu jël la. 33 910 15 80. Ñu ngi am Serigne Mara Cissé, bàyyi ko fële ca Wanaar, ñuy waxtaanee Wanaar ak xew-xew bi nga xamante ni bi am nañ ko, muy le 14 février, seen ziar bu mag boobu ñuy def, nga xam ne ñu ngi ko tàmbali woon 1980 wala boog ñu ngi ko sos 1984, waaye am na lu ko jiitu. Moom la ci sang bi ñëw noonu. Kon képp koo xam ne tamit yaa ngi ci biti am laaj, mën nga def 33 910 15 80, 33 910 15 80. Boo wootee, incha Allah rabbi, dinañ la jël. Bu ko defee laaj boo am nga jotale ko. Bu dee am nga tam contribution itam, mën nga def numéro boobu, 33 la 910 15 80, incha Allah rabbi. Bisimilah. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ah, saa wàcc loo nekk.
Alaaji Mbaña Xaan na mu la rek.
Yaa ngi am jàmm.
Waaw, naka waa Guinguinéo?
Ah, vraiment ñu ngi dégg ci yéen rek.
Jërëjëf, alhamdulilah.
Vraiment sëñ bi ci boppam wax na lu am solo. Waaw, ci gàmmu gi nga xamante ni moom mooy Wanaar. Sénégal di bëri na ay gàmmu.
Dëgg la.
Macha Allah, bu ñu sañoon tamit ndaw ñu duñu yàqu.
Surtout thème bi nga xamante ni jël nañ ko.
Wallaay ndeysaan.
Muy jeunesse ak li nga xamante ni mooy carte. Mais dama ni, xam nga tey fàttali doomu aadama dina ko jariñ.
Waaw.
Léeg-léeg nit ki dina àgg foo xamante ni bàyyiwul xel ci li nga xamante ni tey mooy li agsi ci kawam. Te bi muy raam, ñu ngi jàkkaarloog moom.
Ndeysaan.
Xam nga bu ñu demee ba ni tey entreprise boo xamante ni tey loterie nationale sénégalaise. Bu nekkee ab entreprise ci Sénégal di dundal ay millions ngi millions ngi doomu aadama.
Mais loolu, est-ce que kilifa yi comprendre nañ loolu?
Ah?
Comme LONASE bi, est-ce que kilifa yi comprendre nañ ko?
Comprendre ñu ko, moom laay wax ak yow nii. Te xam nga man tey déjà man presque daanaka am na maa ngi làq ay at de. Te boo demee Tivaouane sax am na champ de course.
Dëgg la.
Xam nga champ de course mooy tool boo xamante ni fa la ñuy jongante, fa la ñuy dawee.
Waaw.
Fa la ñuy course.
Waaw.
Te course yi da ngay miser. Boo miser ngeen teg. Ba pare nag am na grand prix boo xamante ni chef de l'état lañ koy tuddee.
Dëgg la.
Xam nga ñii bu ñu toogee dañu ne sax bu leen ñu ko tuddeeti. Ñu ne ko institution la moo leen mag. Fanfare yi ñëw, policiers yi ñëw, gars yi jolli fi ñu toll nii tey kenn ku nekk tey fi ñu toll nii gañe ñu jox la la nga lay jox.
Ndeysaan.
Kon boo seetloo loolu tey foog naa ni boo ko bëggee dindi du yomb de.
Ndeysaan, macha Allah.
Xam nga tey kon boo seetloo gars yi bëri dafa am loo xamante nii comprendre ñu ko.
Dëgg la.
Xam nga tey déjà boo xoolee naar bi ñu ne fee ñëw. Fekk ni kilifa yi ñu koy def. Léegi nag li problème bi mooy ñii dañoo ñëw pour jéem a jubbanti. Léegi jubbanti bi mooy, El Hadj Malick, àdduna dafa nekk weeru koor. Ñu ne dañ ko doon gam-gam leeg weeru koor. Ñu ni fii ak daanaka dogu jotul, jubu Te jubu mooy loo xamante ni tayoo ko.
jubu weesul.
Mais lii dañ koo tey. Xam ko di ko def.
Dëgg la.
Waxuma la dara, même boo seetee état bi ci boppam. Daanaka li nga xamante ni tey fi mu toll nii foofu la ko banque yi teg. Dañ koy chantage. Xam nga chantage mooy loo xamante da ngay lebal nit ki pare ñu tegal la ci dara. Mu leer la tey Sénégal gi. Boo masaana lebal nit sax fi mu toll tey bu ci tegee dara boo ko yóbbee gendarmerie ñu jàpp ko.
Intérêt. Ndeysaan.
Carte gi boo ko masaana def ci mbedd mi dañ lay jàpp.
Ndeysaan.
Léegi bu ñu demee ba légaliser loolu tey créer ko mu nekk entreprise.
Jërëjëf.
Boo ko foog naa ni ñoom ñoo ci encouragé ndaw ñi.
Jërëjëf Mbanjaxaan.
Léegi li waa ji def nag mooy fexe na ba nga xamante ni tey képp ku carte boo gañee, mu am lu mu ci jël rek. Def ko ci kees gi.
Waaw, jël ci lu bëri
waaw, cigarette si tamit ñu yokk ba nga xamante ni tey benn 15 pour décourager nit ñi.
Ndeysaan.
Parce que affaire bi, El Hadj, ña ca kaw la. Il faut ñu comprendre loolu. Léegi nag li problème bi mooy ñoom xam nañu loolu.
Xam naa
dara nañu diine. Ñu ngi jàppale sëriñ si pour ëllëg si biir ñu tàggat ndaw ñi ci woor, xam ne tey lii suñu borom a ko santaane.
Xam naa.
Sangam nga war a dog, nga tiim li nga bëgg. Bàyyi ko, muñ ko ba heure ndog jot. Mu leer la tey dañ laa war a jàngal ci muñ.
Jërëjëf Mbaye, xam naa thème bi moom faw ñu indi ko pencum lislaam.
Exactement.
Waaw, bu ko defee nga xam ne thème boobu rek moo ñu tax a jóg, xam ne dañ ci mën a waxtaan lu yaatu, incha Allah.
Xel parce que xam nga liy gàmm, ñuy gàmm ñuy raas yëpp.
Waaw.
Daanaka gars yi ñoo leen di raas loo dépp ci biir gàmm gi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Kii mu ngi wootee fële ca Guinguinéo. Man ngeen def ni moom 33 910 15 80, 33 910 15 80. Ku ñëw rek gàttal, bu ko defee incha Allah danañ mën a jël ay auditeurs yu bëri. Mi ngi mel ne sëñ Mara am na foo tolloon.
Waaw, léegi fi ñu toll toujours mooy ci lu jëm ca bis ba. Waaw, ci ndigalal imaam El Hadj Antou Diama Cissé. Mu ngi woo kii nga xam ne mooy.
Xaaral ma jël auditeur bi. Lat FM, salaamaaleykum.
Waaw.
Sang bi ñu ngi ziar, noo tudd ak fay wootee?
Man la Aliou Diallo Jinne.
Aliou.
Diallo Jinne.
Aliou Diallo.
Waaw.
Fay wootee?
Maa ngi wootee Kër Yero, Kër Yero.
Kër Yoro, Aliou Diallo Jinne, ah. Waaw, bisimilah Aliou. Allo. Waaw, Aliou Diallo, ah Aliou Diallo yow tamit nag, Aliou Diallo Jinne, ah. Aja bisimilah sëñ Mara.
Waaw, imaam Alaaji Antu Jama. Mu ngi woo ku ñuy wax imaam Alaaji Mourtala Diop bu Kër Ngada. Bokk ci commune bu Kër Socé. Mu ngi leen di woo, di woo waa Kër Socé yëpp. Ak mboolem waa Latmingué. Ak li ko wër, Kër Ali Basine, Aaneen, Kumbal, Caawando. Dëkk yi yëpp ñu ngi leen di woo ci siyaare wanaar gu mag boobu. Léegi nag xam nga tey lii nga xam ne indi nañ ko ci pénc mi. Muy wàllu carte. Jëm ci li nga xam ne tey ndaw ñi ñu ngi dugg ci gaal yi. Dégg nga, di jaar jël yoonu suuf bi. Di dem pour bitim réew. Loolu yëpp mu nekk loo xam ne góom la ci Sénégal.
Dëgg la.
Bu naqadee faj.
Baal ma fàttali numéro bi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñuy déglu, mën ngeen def 33 910 15 80, Aliou, xam naa da nga ñëwaat kon 33 910 15 80, defe naa Kër Yoro la doon woote. Kon képp koo xam ne yaa ngi ñëw, mën nga ñëw incha Allah rabbi. Question boo amee, incha Allah rabbi, boo ko posé, Serigne Mara Cissé dina ko tontu. 33 ngay def 910 15 80, incha Allah. Ah, yaa ngi tolloon ci gaal yeeg yooyu.
Waaw, maanaam réew mi ni muy doxee. Te ndaw mooy lépp. Kon nag jot nañu wax ak ndaw ñi.
Xaqan.
Muy loolu nag day commencé ci biir kër yi. Ci parents yi seen bopp. Kenn ku nekk wax ak sa njaboot. Waxtaan ak ñoom, ndax njaboot dañuy waxtaan ak, da ngay waxtaan ak moom. Waaye bañ a jël toujours rek jël alal teg ko ci sa kanam. Te nag ñun réewu jullit lañ nekk wala bëgg ay jullit lañ. Comme ay jullit lañ, dafa am lu suñu diina bëgg, am loo xam ne suñu diina bëggu ko. Ndax kat Yàlla li tax mu bind ñu, wax nañu ko ci Alxuraan. Wax na: "Wa maa xalaqtu jinna wal insa illa liya'buduni." Mu ne binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Comme Yàlla wax ne binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Jaamu googu nag naka lañ koy defee? Alxuraan wax nañu ko. Dégg nga, borom xam-xam yi jàngale ko ci làmmiñu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu jàngal ko ay saabaam ba mu egsi ci ñun. Kon nag diina jooju nga xam ne moom la Yàlla yónni Yonent bi. Diina du dara lu dul tegu ci yoonu njub rek. Yoonu njub. Booy ut na nga ko ut ci yoon. Booy anam goo mën di utee alal, wala loo mën di ut, loola na tegu ci yoon. Bu tegu ci yoon rek doo ci am benn problème.
Macha Allah. 33 ngeen di def 910 15 80, 33 910 15 80, 33 910 15 80, foofu ngeen di jaar pour ngeen mën a dugg ci jotaay bi incha Allah rabbi. Kon noonu am na solo. Bés bi li ko tax a jox wala li tax a jóg plateau bi mooy gàmm goo xam ne wala ziar boo xam ne ñu ngi koy def fële ca Wanaar gu mag, vendredi le 13, xadaratu juma mooy am buñ jullee juma ba pare incha Allah rabbi. Buñ paree itam waajal forum bi, ci la thème yu am solo yooyu di génn. Waaye nag samedi bi nag buñ xëyee nag incha Allah rabbi ci la kaamil yi di tàmbali ba tusubaar ñu julli door a def yi fi ndaw ku ndaa yeeg ya ca aju. Léegi nag jëmmi bis bi, ndax dafa am dog yoo xam ne da ngeen koy, dafa am ñoo xam ne dañuy joxe ay kaamil, comme ku am kaamil am tel numéro boo koy woote pour yónnee ko, wala yéen da ngeen bàyyi ba dajee rek doo?
Waaye ñun dañuy bàyyi ba dajee doog a def ay kaamil. Waaye du tee nag ñu bëri danañ fi indi ay kaamil yoo xam ne ñoom jàng nañ ko fi sabilillah. Dégg nga, yéene ko, yéene yool bi comme niñ la ko waxee. Borom Wanaar ak njabootu Wanaar gi yëpp. Ak jullit Yàlla yëpp. Loolu moom at mu nekk day am. Waaye ñun daal ca bis ba ci la ñuy teew, wàccee kaamil yi. Dégg nga, waxtaan ak julliti Yàlla yi. Berndeel nit ñi. Dimbale itam njaboot gi. Nee naa la bis boobu amul benn kër boo xam ne nekkul ne association Ànd Suqali Wanaar danañ fa dugal seen loxo. Ndax danañ jënd nag yu baree bari de ak séddale ko ca dëkk ba. Ñii danañ ñëw joxe ceeb. État bi itam dana def. Kii nga xam ne mooy meeru dëkk ba tey di Alioune Tyson, nga xam ne mooy meeru Maabo. Dëkk fa ca dëkk ba. Bokk ak ñun, bokk mbir mi ak lépp lu ñuy def. At mu jot dana ci dugal loxoom bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla. Lépp lu ñu mën ñoom dañ ko def. Waaw, lépp njabootu Wanaar itam fu ñu mën a ne, ci réew mi ak bitim réew, danañ dugal seen loxo ci bis boobu. Kon bis la boo xam ne ñun li ñu yëkkati ci bis ba rek mooy fàttaliku suñu way dawlu yi. Ndax kat xam nga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne isaa maata ibnu adama inqata amaluhu illa min salaasatin: sadaqatin jaariyatin aw hilmin yuntafa'u lahu aw waladu saalihun yad'u lahu. Ñu laaj ko nag ñett yooyu ban moo ci gën. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne nit bu génnee àdduna léppam dagg na ba mu des ñett. Ñu laaj ko ñett yooyu mooy yan. Mu ne bu ci jiitu mooy sadaqatin jaariyatin, mooy sarax buy daw. Sarax buy daw nag yaatu na. Borom xam-xam yi nee nañ bënn teen ci la bokk. Defar yoon, bàyyi fi barabu liggéeyukaay, bind ay téere, jàngal ay borom xam-xam, tabax daara, yii yëpp ci sadaqatin jaariya la bokk. Wala hilmun yuntafa'u mooy xam-xam boo xam ne bàyyi nga ko fi wala nga jàngal ay nit, ñoom ñuy jàngale. Yool boobu yëpp dafa la fay fekk. Waaye nag loolu yëpp bi ñu ko laajee bi ci gën, mu ne waladu saalih moo gën. Mooy doom ju baax. Kon doom ju baax, sëñ Malick Sall, jar na lu ne. Doom yu baax yooyu nag nga xam ne Wanaar lañ cosaanoo, sosoo fa. Ñoom ñooy ñaanal seen woy dawlu yi, seeni maam, seeni baay, ba seeni yaay, seeni mboolem seeni mbokk ak jullit Yàlla yi, ba ilaa yawmi diini. Léegi nag ci loolu taxawaay boobu nag nga xam ne moom lañ am ba di ko def, loolu moo tax lépp luñ mën ci def ko ci bis boobu dañ ko ci def. Ndax itam Wanaar du comme ni ma la ko waxee, dëkk boo xam ne daara moo ko sanc, alquran moo ko sanc, dégg nga, diina moo ko sanc. Yéefar mosu faa juddoo, yéefar mosu fa dëkk. Dëkk bu mel noonu yombul. Te dëkk boo xam ne nii ñu ngi wax 600 at, ñii ne ëpp na ko. Waaye lu mën a am daal, dëkk bi am na 600 at yu mat sëkk.
Macha Allah.
Waaw.
Noonu am na solo. Kon mbokk yi, mën ngeen wéy di woote ci 33 910 15 80, 33 910 15 80. Ñu ngi waxtaanee Wanaar ak li nga xamante ne bi moom mooy xew-xew bu fa am. Léegi boo ñu doon ñëwalaat ci lenn ci sang yi fa nekk, ndax yaa ngi ñu am na koo ñu ñëwaloon, waaye boo ñu doon ñëwalaatal ci sunu turandoo wala kenn rek ci kilifa yi ñi ñëwaat ci jaar-jaar moom tam dina am solo pour ñiy déglu. Mën a comprendre.
Waaw, kon dama lay ñëwalaat rek ci kilifa gii nga xam ne mooy Serigne Jaamal, ñëpp xam ko. Waaw, Serigne Jaamal, wax naa la Maam Mor Anta Sali jàngal na ko. 4 at la fa def, jógee fa dem Ndar. Bi mu jógee Ndar nag dafa dem Gànnaar. Bi mu demee Gànnaar am na fa 12 at, ñii ne 10 at. Waaye daal bi mu jógee ci góor gi Ameth Ndiaye Mabey, dafa dem Gànnaar. Bi mu dëppee nag dafa ñëw installé fu ñuy wax Sirif Lo. Sirif Lo yor daara ja. Yàggul fa dara nag, fa la jógee dem Makka, ànd ak Alaaji Abdoulaye Cissé mi nga xam ne Alaaji Abdoulaye Niass mi nga xam ne moo jur Baye Niass ak Alaaji Mohamed Niass muy Khalifa Niass. Waaw, ñoom ñoo àndoon dem Makka. Muy Alaaji Abdoulaye Cissé borom jaamal. Léegi nag bi mu ñibbisee nag, ci la dem installé fu ñuy wax Kàkkun, yëpp ci Kajoor la ak Njare. Léegi nag Kàkkun googu nag, foofu la jógee 1900 nag. Mu ñëw dellu siwaat Wanaar. Dem Ndimbare. Dëkk bu ñuy wax Ndimbare. Fekk magam bu ñuy wax Alaaji Mapenda sanc na Ndimbare. Mu dem Ndimbare fekk ko fa ak magi Wanaar yu bëri, dem fekk ko foofu. Mu nekk fa nag ba 1909. Way juróom wu jigéen wàcc liggéey, mooy Awa Xadi Dramé. Mu denc ko Ndimbare. Léegi nag 1910 nag mu dem sanc Jaamal. Moo tax ba fii may wax ak yow, moom itam lam cosaanoo Wanaar moo nekk Jaamal rek, mooy jàng ak jàngale ak bay dundee.
Macha Allah, noonu am na solo. Kon mbokk yi, mën ngeen def 33 910 15 80 bu ngeen amee laaj rek, incha Allah bu ngeen ñëwee ñu jël leen, incha Allah rabbi. Léegi tey bu ñu ñëwaatee ci bés bi itam, am na nit ñoo xam ne tam danañ leen ci woo, ak tamit nga fàttaliwaat ñu, ndax kuy wax bés da nga wax lu jëm ci wàllu set setal kook waajal bés bi ci préparation yoo xam ne balaa ajjuma ba, ndax comme ajjuma ba la luy bëri di commencé. Danañ woote yenn liggéey yoo xam ne tam du ñàkk tam ñu def ko ca bés ba, lan lay doon?
Waaw, woote boobu nag, tey maa ngi ciy jiital yéen ñi nga xam ne yéen la Yàlla teg fii ci seen rajo bii di Lat FM. Nga xam ne tey ñun bokk nañ ci rajo boobu. Muy Wanaar ak li ko wër yëpp. Bis ni ki tey ñun seeni auditeur lañ.
Incha Allah.
Yu wóor. Bu ko defee nag kon ñu ngi ciy woo seen président bi, muy Bassirou Diakhaté. Waaye di woo imam bi, di Thierno Sall. Waaye di woo waa Latmingué yëpp. Ñu ngi leen di woo ci bis boobu. Bàyyiwuñ ci kenn. Waaye ñi ngi woo mbooleem tund wi nga xam ne moo wër Latmingué ba ci Kaolack. Muy dégg nga, xalif bu Léona Niassène, xalif bu Medina Baye, di Cheikh Mahi Niass, dégg nga, xalif bu Daaru Salaam, Alaaji Mouhamadou Bassirou Ndaw, ñu ngi koy woo ci bis boobu. Waaye nag ñu ngi woo kii nga xam ne moo toogal Serigne Jaamal tey ci kaw suuf, mooy Serigne Jaamal, mooy Alaaji Mouhamadou Maam Cissé. Waaye nag ci woote boobu itam duñ ci génn mukk taw woowuñ waa Touba Saloum yi. Muy tey kii nga xam ne moom la Yàlla teg ca bopp ba, muy sëñ Aline Seck. Waaye nag di woo waa Daaru Wanaar Sanc bii nga ma doon laaj. Ñoom itam ñu ngi leen di woo ci bis boobu. Ndax ñoom itam suñu dëkkandoo yu baax lañ. Ku ñuy wax sëñ Aliou Seck moo sanc woo Daaru Wanaar. Waaw, moo sanc Daaru Wanaar. Te moom itam baaxaayu Wanaar rek moo ko indi, moom itam ak baaxaayam. Mu ñëw dëkk waa Wanaar yi ba fii may wax ak yow, jàmm rek moo am seen diggante. Kon ñoom ñu ngi leen di woo ci bis boobu. Waaye nag ñu ngi woo daal mboolem jullit yi ak fu ñu mën a nekk, ñu ngi leen di woo ci bisu Wanaar boobu, incha Allah.
Léegi bésu set setal bi foofu, kañ ngeen ko jàpp?
Waaw, bisu set setal bi moom, mu ngi nekk ci semaine bi rek. Maanaam bu ñu demee ba nga xam ne bis bi des na 3 fan wala 4 fan, ci la ñuy woote set setal nag, setal dëkk ba yépp. Bay dëkk ba, bale ko, góor ak jigéen. Waaye nag ci njiital ba tey association bi, Ànd Suxali Wanaar. Ndax association bi moom dafa am doole. Ndax am nañ seen CS mu ngi Dakar, waaye nag am nañ banqaas mag ci dëkk ba ak ci bitim réew. Léegi nag ñun ñooy dajee ci set setal boobu, ci góor ak jigéen. Ñu génn bale dëkk ba ba mu set. Daan na fekk sax ñoom ñi di ko def ci weer wu nekk.
Waaye nag rawatina nag buñ demee ba nga xam ne ba programme bu mel noonu jubli si ne. Muy siyaare Wanaar bi nga xam ne ñu ngi ko.
Am bi man ngeen woy di woote nag ci 33 910 15 80, 33 910 15 80, di jaajëfal ñi nga xamante ne bi jaar nañ fi, ku ci mel ni Mbanjaxaan di woote fële ca Guinguinéo ak mbokk mi nga xamante ne bi ñëw na fi. Kon xam naa boo ñu doon ñëw rek ci liggéey bi nga xamante ne bi tamit imam bi def na ko fa te moom moo la yebal, ak leen ci jaar-jaaram, loo ñu mën a andil ci moom?
Waaw, muy imaam Alaaji Antu Jama Cissé. Wax dëgg Yàlla ku baax la. Koo xam ne Yàlla rek moo ko baaxal. Tey mooy ki nga xam ne moom la Yàlla teg Wanaar mu nekk imam ba. Borom dëkk bi nag mooy Babou Roqi Cissé. Comme ni ma la ko waxee, moom Babou Roqi Cissé. Léegi nag yaa ngi may laaj na am na imam yu fa yoo xam ne jaar nañ fa. Waaw, ku ñuy wax Omar Maram. Nekk na imaam yi Wanaar.
Omar Maram.
Waaw, Omar Maram moom nag dañ ci taxaw tuuti. Li tax ma wax la ko nag, mooy Wanaar dafa nekk dëkk bu yàgg. Jumaa ji yàgg fa lool. Léegi nag am na jamono mag ñi dañ daan bayal jumaa ji tool pour tabax ko. Omar Maram mii nag nga xam ne ci jamono yi moo nekkoon imam ba. Moo leen waxoon ne Wanaar, jumaa ji du jumaa ji ñuy bayal tool. Jumaa ji kenn nit moo koy tabax te dana ñëw ci jamono. Te boobu Alaaji Aliou Ngouti juddoogu.
Ndeysaan.
Loolu nag mu dem ab diir bu yàgg. Alaaji Aliou Ngouti Cissé juddu ca Jaamal 1922.
1922.
Dem ba Yàlla ubbi ko ba 1971 72, moom kenn mu ñëw taxaw Wanaar, dajale leen, ne leen jumaa ji laa bëgg a tabax, caabi rek laa ngeen ma laaj. Maay def lépp.
Allahu akbar.
Jumaa jooju tey moom la ñuy julli ci Wanaar. Te Omar Maram yi moo ko waxoon, bokk ci imaam yi nga xam ne jiite nañu Wanaar diir bu yàgg yàgg yàgg.
Ndeysaan.
Kon mu loolu rek pour wàlla la ne la Wanaar ñu bëree bëri jaar nañ fa. Waaw, ku ñuy wax Alaaji Souleymane Debo, kooku jiite na Wanaar lu yàgg yàgg. Dégg nga, Tafsir Birane Dagga, kooku bokk na ci imaam yi Wanaar yi. Ak Tafsir Jarga Sakho. De Alaaji Ibra Roq mii ma wax la. Dégg nga, ak Alaaji Birane Kanni. Alaaji Birane Kanni nag Cissé mi nga xam ne tey moom la imaam bi fa toog nii remplacé imaam Antu Jama. Kooku itam jiite na, boole na nekk borom dëkk ak nekk imaam Wanaar. Moom Yàlla defaloon na ko wërsëg woowu. Moo nekkoon borom dëkk ba, nekk imaam ba. Léegi nag tey ci tey nag, Alaaji Antu Jama mooy imaam bi. Moom nag, comme ni ma la ko waxee, nekk borom xam-xam, nekk ku baax koo xam ne ku oyof, kuy déglu nit ñi. Dégg nga, ci lépp loo xam ne nii jublu jëm na ca dëkk ba.
Ndax mën na nga xam kañ la dalee jiite jumaa ji foofu noonu?
Waaw, moom bi mu ko commencé jiiteeg léegi rek si ay 6 ak 7 at lay toll. Waaw, moom yàggagut fa lool. Maanaam bi imaam bi wàccee liggéey rek, Alaaji Birane Kanni moom ci la jël jumaa ji yore ko. Moom ak booba nag, moom ak magam mu ngi fi, muy Alaaji Jarga Cissé mi nga xam ne moo nekkoon xalif bu Wanaar. Léegi nag bi Alaaji Jarga Cissé wàccee liggéey, ci la moom boole xilaafa gi ak imaam bi.
Xilaafa gi
Waaw, comme Wanaar mag moom la nag. Ki ko fa mag tey di Baba Roxi, kooku mooy borom dëkk ba. Waaw, noonu la.
Macha Allah, noonu am na solo. Mbokk yi, ñu ngi am Cheikh Mara Cissé di waxtaanee Wanaar ak bés bi nga xamante ne bii moom la ñu dëgmal, ñuy jàpp ko samedi le 14 février. Waaye la ko jiitu mooy ajjuma ji, xadara bi nga xamante ne bi war na fa am ak forum yeeg débat yi nga xamante ne bi ñu teg ci nag thème bu am solo, mooy carte xaalis bii nga xamante ni moom la ñu nekkee, wala ñu bëri moom la ñu nekkee, surtout ndaw ñi. Waaye nag moo xam ne mag ñi sax ñu ngi laaxatu di ko def nag. Léegi thème boobu la ñu war a waxtaanee nag ak niñ koy moytundoolooyee, niñ koy moytuloowee jullit ñi. Kon na ngeen ko foglu te yëg ne émission wala boog thème la yu am solo yoo xamante ne bi dafay jaadu ngeen fekkee ko bu baax ngir teewlu ko, incha Allah bi. Xam naa tamit ñu ngi leen di wax rek ne incha Allah rabbi, képp ku itam bëgg ñu dalal la ci lu mel nii itam, mën nga woote ci service commercial bi muy 33 912 46 32. Képp kuy laajte numéro service commercial lu Lat FM, da ngay jël rek 33 la 912 46 32. Bu dee nag da nga bëgg a bokk nag ci émission bi, da ngay def 33 910 15 80, 910 15 80, gannaaw boo jiitalee 33. Léegi xam naa dañuy des ci wàllu dëkk ba itam, mooy jëmmi dëkk ba ci jëmmi boppam. Ku wax xam ne mbay la ñuy dundee, waaye ndax tamit côté ba du ngeen ci am jafe-jafe? Ndax fi mu ne yaa ngi gis gàmm gaa ngi ñëw, fi mu ne nii ñu ngi am jafe-jafe pour jaay gerte yi, mbaa loolu tamit du xaw a xajamal gàmm gi?
Waaw, siyaar bi daal, Yàlla moom at mu nekk mu dugal ci loxoom. Waaye nag ren moom, wax dëgg Yàlla, baykat amul lu dul toolam, amul lu dul mbayam. Bu ñoree, Rawatina gerte, moom lañ xam ci Saalum. Léegi nag bay nañ ba mbay mi ñor na. Gerte gi ñëw na ci kër yi. Mu des nag lu ko jënd. Xam nga baykat bi, bay dafa yàgg. 6 weer, 7 weer. Léegi nag nga bay ba pare. Sa mbay moom nga xam ne moom nga fas yéenee dundee, fay ci say bor, faj ci say soxla. Loolu mu të jar. Loolu dafay nekk lu xaw a doy waar. Te itam Sénégal dëkku jullit la boo xam ne.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Aleykum salaam. Sama sëriñ.
Alaaji Sadio. Naka waa Ndofane Foore?
Allo, suma sëriñ.
Alaaji Sadio. Réseau bi de mooy defi fi Ndawkunda.
Waaw, réseau bi moom mu ngi noonu rek.
Waaw, yaa ngi si jàmm bu baax a baax.
Waaw, ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Alhamdulilah, bisimilah Sow.
Waaw, ñoo ngi rafetlu émission bi de.
Dëgg la kay, naka waa Fatick?
Waaw, ñoo ngi fi, ñoo ngi fi. Muñ moytu.
Alhamdulilah, bisimilah.
Waaw, ñoo ngi siyaar sëñ boobu nga dalal.
Jërëjëf Sow.
Waaw, di rafetlu waxtaanam lool.
Jërëjëf Sow.
Waaw, di siyaar Alaaji Jaag tamit.
Alhamdulilah, mu ngi lay fay. Mu ngi lay fay.
Allo, suma sëriñ. Waaw, man ne symbole wanaar rek man moom laay laaj, parce que man dama yàgg a dégg tur bi.
Waaw.
Mais man kii bi foofu daal man moom laa bëgg daal mu baaxee ñu daal.
Lan la noonu?
Symbole wanaar.
Symbole wanaar.
Waaw, wanaar, wanaar, wanaar moom lan lañ si jublu?
D'accord.
Ba ñu tuddee dëkk bi Wanaar.
Wanaar.
Parce que man bu ma ko dalee dégg ak léegi wuu yàgg na, booba jamono yooyu maa ngi kër Maamuloo sax.
Ndeysaan.
Wallaay, suñ mbokk yooyu nga xam ne dañ doon bàyyee ko si région Kaffrine bi di ñëw di fa nawetaani. Léegoo léeg am ñu dëkk Wanaar boobu. Wallaay, man daal loolu rek laa koy laaj daal, mu baaxee ñu ko daal.
Maanaam lu waral turu wanaar bi, ah?
Waaw.
D'accord, baax na, incha Allah.
Jërëjëf Sall.
Jërëjëf Sow, alhamdulilah. Xam naa dellusiwaat na ci loo xam ne defe naa njëkke woon nañ ko. Muy lu waral turu wanaar bi, boo amee loo koy.
Waaw Sow, ñu ngi lay wax ne la turu wanaar gi, wanaar dafa yàgg. Am na lu mat 600 at. Lu jiitu loolu, naar yi ñoo fa daan nekk, di fa camper. Ndax booba ndox moo fa amoon. Te ndox moomu dafa nekk ndoxu dex boo xam ne ndox bu am xorom la. Bu ko defee nag naar yi foofu lañ daan ñëw di wecceeku, di ut xorom di yóbbu gànnaar. Bu ko defee dañuy indi foofu seen i marchandise, indi seen i jur itam. Mooy tax nag comme ndox am nga fa, ñax am na fa, liñ bëgg itam li ñuy ut muy xorom. Pour bu ñuy wecceeku, ndax jamono yi wecceeku moo am. Booba da ngay indi gerte, ma indi dugub, ñu essence. Jamono yooyu xaalis bariwul. Léegi nag borom wanaar bi muy ñëw di sanc wanaar, ñooñu la fekk. Waaw, léegi nag ñu ne mag ñi dañ daan wax ne nañ dem ca waa naar ya. Wàllu naar ya, maanaam ca naar ya.
Ahlu naar.
Waaw, wàllu naar ya. Wàllu naar yooyu nag moo indi waa naar ya. Loolu nag moo indi tur bi. Ba léegi buñ sanc dëkk ba, tur ba day réer, kon wanaar rek mooy am. Léegi nag mag ñi ñoom sax wanaari yu lañ bind.
Wanaari yu.
Wanaari yu. Moom la mag ñi bind. Wanaari yu ba tey mooy wanaar.
Man huwa wanaari yu?
Waaw, maanaam man woo wanaar yu, wanaari yu. Xam nga tey loolu du secret la. Mën nañ ko nëbb. Waaye dafa am benn ismu boo xam ne ci turu Yàlla yi dafa tolloog tur woowu. Waaw, moo tax mag ñi ñoom loolu lañ bind. Waa naar yi, wanaari yu. Wanaari yu, waaw nuun. Liif gu toog raa yanara.
Raa yanara.
Waaw, wanaari yu. Léegi nag bu fekkee da nga ne wanaar rek, da ngay dagg yaa googu. Waaw, léegi nag loolu moo tax nag, waaye nag li am solo rek mooy tur bi moom mu ngi jógee ci naaru gànnaar yi.
Macha Allah.
Muy waa naar ya.
Acca, noonu am na solo. Kon Sadio, sa tontu mu ngi noonu. 33 ngeen di def 910 15 80. Yaa ngi tolloon ci mbay mi, 16 heures jot na ba tegal 14 minutes.
Waaw, mbay moomu nga xam ne tey moom ñun amuñu lu dul moom. Nga bay sa gerte ba mu ñor, ñu war la koo jëndal, nga faj ci say soxla. Jëndaluñ la ko, mu nekk ci sa kër nga di ko xool bis bu ne. Loolu itam wax dëgg Yàlla neexul te métti na. Kon loolu ñu ngi woo ba tey, comme li ma la ko waxoon rek. Ñun ki ñuy woo, ki ci jiitu rek mooy njiiti réew mi. Moom ci boppam moom moo ñu mën a xettali. Ndax gerte état rek moo ko mën a jënd. Keneen mënu koo jënd. Wala itam ci ndigalu état nga koy jënd. Comme ñoom ñoo ko mën a jënd, wala ñu joxe ndigal ñu jënd ko, ñoom rek ñoo mën a xettali baykat yi. Te ñun kat amuñ lu dul mbay. Moom rek lañ am, moom la ñuy yaakaar, moom la ñuy dundee, amuñu leneen lu ñuy def. Te mbay moomu itam ci la ñuy faj soxla yépp. Moo xam programme yii am, moo xam sa soxlaay bopp. Lu mu mën a doon rek ci mbay moom lay génn, ndax amul leneen. Kon nag loolu jot na. Heure bii ñu ne, yaakaar naa ne ñu taxaw ci jënd gerte gi. Ci fépp nag.
Waaw, loolu moo wax dëgg Yàlla ñun ñëpp soxla nañ ko, rawatina baykat yi.
Macha Allah, noonu am na solo. Xam naa li des ci minute yi nag dootul bari. Xam naa da nga ñuy fàttaliwaat bés bi ak programme bi ak lan moo tax a jóg bés bi rek, ndax mu ngi mel ne ñu ngi ciy fàttaliku mbokk yi nga xamante ne bi ñu ngi dëkkoon ak ñoom fële ca Wanaar te Yàlla moom leen, ñu leen ci defal ñaan di ci indi ay.
Waaw, imaam Alaaji Antu Jama Cissé. Bi nga xam ne man ci ndigalam laa fi ñëwee. Man mii nga xam ne man la ñuy wooye Serigne Mara Cissé. Man jarbaat laa ci moom. Sama nijaay la. Waaw, góor gi nga xam ne nag tey moo tax ñu sos siyaare bi, muy Alaaji Ibra Roxi. Man sama maam la. Kon mbir mu ne boo cay wax, yow war nañuy xam loo ca doon.
Dëgg la.
Kon nag man maa ngi ñoom benn lañ. Cosaan Wanaar googu fa laa cosaanoo. Fa la samay maam dëkk. Ñun ñëpp ñoo bokk Wanaar. Kon lépp lu am lu ne, ñun ñoo koy bokk. Kon nag ci ndigalam laa fi ñëwee. Léegi nag bu ko defee, bis boobu, li ma la wax rek moo fay am. Mooy li nga xam ne moom la Islaam wax. Te Yàlla moom du dëñ di ñu dénk ñuy ñaan, ñu koy ñaan. Ndax nee na woo leen ma mu uyu leen.
Dëgg la.
Kon mooy ñaan leen ma rek.
Wallaay.
Waaw, te itam ki gën a néew doole, yaakaar naa mooy ki génn àdduna.
Dëgg la.
Kooku moom mënatu la defal boppam dara. Kon nag ki ko mënal defal dara mooy ki mu fi bàyyi. Ñi mu fi bàyyi nag mooy njaboot gi. Njaboot nag yaatu na. Bu ko defee kon loolu day tax bis boobu ñëpp jóg jàpp ci. Moom nag mu ngi woo tund Saalum yëpp. Bàyyiwul kenn. Mu ngi leen di woo. Mu ngi woo gouverneur bu Kaffrine. Mu ngi woo conseil départemental bu Mbirkilaan, muy Omar Sarr. Waaye nag mu ngi woo maire de la commune de Mabo, muy Alioune Tyson. Ay maire de la commune de Ndiognick, dégg nga, muy Nderi Loum. Ñooñu ñëpp ñoo ngi leen di woo ci bis boobu. Waaye di woo waa Segré yëpp. Waa Segré Seko yëpp. Waaw, ñu ngi leen di woo ci bis boobu. Di woo waa Maabo, waa Thiaré. Ñu ngi leen di woo waa Kër Jibi, waa kër waa Neema. Ñu ngi leen di woo. Ñu ngi woo waa Daaru Salaam Tukulóor, ci njiital Alaaji Mouhamadou Li bu Daaru Salaam Tukulóor, nekk góor gu baax, nekk wóolëre sëriñ bi, muy Alaaji Antu Jama. Kon nag moom bàyyiwul kenn ci dëkkandoo yi, rawatina nag waa réew mi. Ñëpp mu ngi leen di woo ci bis boobu. Ñu ñëw ci bis boobu. Ñu ngi woo ba tey kii nga xam ne moom la fi Yàlla teg ci yoonu murit, muri Sëriñ Mouhamadou Mountakha Mbacké. Ñu ngi koy woo ci bis boobu nga xam ne tey ñun ñoo bokk dëkk Saalum gi. Ñu ngi koy woo, di woo sëñ Moussa Nawel bu Nawel. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ci bis boobu nga xam ne mooy suñu bisu maam yi. Incha Allah ñu fas yéene ñaanal mboolem jullit Yàlla yi, le 14 février ci Wanaar gu mag, incha Allah.
Macha Allah, noonu am na solo. Xam naa ne lii rek lañ andi woon. Xam naa boo amee loo ciy dolli rek, su ko defee bala ñoo yëkkati jotaay.
Waaw, man de bu ma amee lu ma ciy dolli, day nekk sant Yàlla rek. Julleewaat ci yonentam bu tedd bi, sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa
Mi ñu man mi ñu may ñu mën a ñëw ci rajo bii, fekk leen fii, ba mën a def lu mel nii. Sant googu nag maa ngi ciy jiital sama ñaari waajur, di leen sant bu baax a baax, di leen gërëm gannaaw bu ñu sant Yàlla jëm ci yonent bi. Waaye nag di sant samay mag yi nga xam ne tey ñoom la fi Yàlla bàyyi ma nekk ak ñoom. Ñaar rek laa ciy tudd, muy Alaaji Ali Wanaar bi ma la wax ne moo jiite tey association Ànd Suqali Wanaar. Waaye nag ak sama mag Alaaji Jaara Sise, ñu gën ko xam ci Alaaji Sise, nga xam ne moom mu ngi yëngatu ci wàllu tali yi. Waaw, nekk moom itam jàmbaar ci liggéeyam. Waaye nag maa ngi sant bu baax nag sama sëriñ, sama wasila, Alaaji Mouhamadou Maam Cissé, xalif bu jaamal. Waaye nag maa ngi sant ki ma fi yebal di sama nijaay, di Alaaji Antu Jama Cissé. Maa ngi koy sant bu baax, di sant sama waajuru jigéen, di sant waa Wanaar gi yépp nag. Waa Wanaar yépp bàyyiwuñ kenn, góor ak jigéen. Ñoo ngi leen di sant, rawatina nag waa association Ànd Suqali Wanaar. Xale yi jàmbaar lañ, ndax ay mag lañ ko bokkal. Waaye ndaw ñi ñoom farlu nañ, takku, nekk ci gannaaw mag ñi. Te loolu lu am solo la. Wanaar kenn desul. Ñi ne bitim réew ak ñi nekk Wanaar ak ñi nekk Ndakaaru, ñëpp takku nañ, nekk ci bokk ci association boobu, di ci dugal seen dërëm nag. Lu ñu am lu ne rek yéene nañ ko Wanaar. Lépp lu ñu leen laaj itam mën nañ ko joxe ci Wanaar, ndax Wanaar moom jaral na leen lu ne. Waaw, kon nag ñooñu jot nañu sant leen, ñoom ñëpp. Waaye nag mbootaay gu nekk boo tuddee kenn rek, muy ki ko jiite, Waaw, dana mën a yóbbaale ñi des.
Mën a yóbbaale ñu des.
Te Alaaji Ali Wanaar moom moo ko jiite. Waaw, ñu ngi sant Yàlla nag bu baax. Barki démb rek ñu ngi jógee Segré, ci siyaar bu Segré bi. Muy siyaar Alaaji Ali Nguuti Segré bi. Man fa laa jógee nii, moom lañ ma tuddee, mooy sama turandoo.
Macha Allah.
Waaw, kon nag te ñoom ñëpp famille Cissé lañ. Waaw, jaamal mu ngi nekk le 31 janvier moom itam. Incha Allahu jaamal.
Incha Allah.
Waaw, le Wanaar 14 février. Noonu lañ toppantee. Léegi nag ñu ngi woo ñëpp jaamal, waaye ñu ngi leen di woo Wanaar.
Incha Allah.
Waaw, bëgg nañ daal képp koo xam ne yaa ngi déglu rajo bii di Lat FM. Dégg nga, nga ñaanal rajo bi mu yokk.
Amiin yaa Amiin yaa.
ba dem ba nekk télé. Waaw, sëñ Sall nag maa ngi lay sant bu baax.
Jërëjëf.
Di sant Alaaj Jàng mi. Di sant Abbas. Di sant ñi ma fekk yépp. Waaye nag di sant bu baax a baax nag Alaaji Antu Jama, imam bu Wanaar. Confiance bii nga xam ne am na ko ci man, ba ebal ma ci rajo bii. Ñuy jàlle lu mel nii. Ñuy ñaan nag fii ñuy di fi ñëwati ay yoon yi yoon yi yoon. Di leen fi fekk. Mu ànd ak jàmm, ànd ak wér ak tawfeex.
Balaa ngaa daan tam bëgg nañ xam set setal bi kañ la ñuy defar ba foofu noonu ñu war a amalee bés bi.
Waaw, fi ñu war a amalee bis bi moom, bu desee 3 fan rek, ci la ñuy dajee. Set setal dëkk ba yépp ba mu set, góor ak jigéen nag mooy génn. Ñooy génn. Kenn ku nekk sa buntu kër ngay commencé ba si jumaa ji.
Macha Allah.
Waaw, ñun moom noonu la ñuy liggéeyee. Kenn ku nekk sa buntu kër ba si jumaa ji ak li ko wër, lépp dañ ko bale ba mu set. Waaw, comme li ma la wax nag, lépp nag ci njiital association Ànd Suxali Wanaar lay doon. Waaw, ndax am na ca dëkk ba, am na Ndakaaru. Te association bi ñoom ñooy jënd matériel yi. Yi nga xam ne waaw, yi ñu koy defee. Ñoom ñoo koy def, ñoo koy jënd. Ñooy jënd itam xéwal yi, ndax day am ay café, ay meew ak lu nekk dafay am. Loolu yëpp ci association bi lay doon. Waaw, kon nag wax dëgg Yàlla, defuñ lu dee sant leen rek, gërëm leen. Di ñaan bis ba Yàlla yóbbu ñu ci jàmm. Képp kuy ñëw Yàlla indi la ci jàmm. Ñu def ko ci jàmm, mu mat ci jàmm. Yàlla nangu ko itam nag. Ndax ñaan gu ne rek nangul Yàlla lañ ci yaakaar. Yàlla nañu Yàlla boole nangul. Bu ko defee nag man maa ngi sant Yàlla bu baax. Di ko gërëm comme ni ma la waxee. Di santaat bu baax sama ñaari waajur. Waaye di santaat bu baax nag Alaaji Antu Jama mii nga xam ne ginnaaw Yàlla moom moo ñu yebal fii. Ñu ñëw teewal ko ci rajo bii. Ci ndigalam lañ fi ñëwee. Waaw, kon nag lu ci jub ci Yàlla la. Lu ci jubut itam ñu xam ne ki doon wax la rek. Kenn matul, Yàlla rek mooy ki mat. Alkamaalu lillaahi. Ñu ngi leen di sant yéen ñëpp nag. Di leen gërëm bu baax a baax Sàll.
Macha Allah, jërëjëf Serigne Mara Cissé, moom la ñu amoon tey ci studio Filiba Jaxate, waaye ci seen rajo Lat FM 96.0. Lii leen moo nekkoon seen plateau spécial bi, di leen wax gàmm gi yemoo samedi 14 février fële ca Wanaar gu mag. Waaye itam mu Wanaar gu mag mu ngi bokk ci commune bu Maabo, loolu itam jar naa fàttali. Waaye itam mbir mi mu ngi tàmbali ajjuma ji ci xadara boo xam ne xadara bu mag lay doon, waaye buñ paree nag dugg ci thème yi, noonu lay demee ba 1 heure du matin jot, ñu bàyyi gars yi ñu dallu ji nag. Bu bët setee nag ci samedi ji di 14 février ci la ñuy yendoo xëyee kaamil yi incha Allah. Bu ñu demee ba 15 heures ñu julli tusubaar, daal di defee fii Ndaw Kunda, waajal nag conférence bi ak wala cérémonie officielle bi nga xam ne nag ci la imaam di ñëw jël kàddu nag def discours bi nga xamante ne bii moom lay def, waaye dénk taalibe yi ba déwén. Kon lii moo nekkoon seen plateau.
Waaw Sall nag, bu ko defee, imaam nag ci oote boobu mu ngi leen ci woo.
Incha Allah.
Nee na rajo bi daal bu keroogee nañ ñëw jëlal ko mbir mi. Ndax bëgg na mbir mi itam mu yegg, donte yegg na fépp, waaye mu gën a siiw ci tund Latmingué. Te seen rajo bi am na yaakaar bu baax. Wax dëgg Yàlla am na yaakaar. Te man itam bi ma fi ñëwee, ni ngeen ma dalalee accueillir ma, wax dëgg Yàlla kowe na sama njort. Waaw, teral ngeen ma. Wax dëgg Yàlla jox ngeen suñu wàccuwaay. Wan ngeen ma ne ma ci dëkku kilifa nga jógee. Wan ngeen ma ne ma ki la yebal kilifa la. Wan ngeen ma itam ne ma yow mi ñëw itam kilifa nga. Waaw, moo tax ñi ma fekk dalal nañ ma bu baax niñ ma war a dalalee. Yow itam Sall, maa ngi lay sant bu baax. Ndax wax dëgg Yàlla lii ngay def loo mën la. Ndax question yi yëpp jàll na. Donte tontu yi itam matalewul, waaye yow say question moom jàll na. Waaw, ñu ngi la ci sant bu baax. Ci loolu di la ci gërëm. Di santaan nag borom rajo bii, di ko gërëm, di ko ñaanalaat Yàlla.
Amiin yaa rabbi.
Mu am lu kowe njortum. Rawatina képp koo xam ne yaa ngi liggéey ci rajo bi. Mu dem ba nekk télé. Ba nga xam ne nii fii yeneen télé yegg, wala yeneen rajo yegg, ngeen yegg fa ci Sénégal gi yëpp. Loolu mooy seen yéene. Te yaakaar naa ne yéene boobu Yàlla dina ko matal. Ndax itam yéen a ngi def ci diine lu am solo. Ndax diine itam mënul waxal boppam, waaye rajo yee ko mën a waxal, jottali. Ndax yow mën nga wax nii rek, waaye rajo bi mooy jottali wax ji.
Dëgg la wallaay.
Ndax fii ñu toog di wax, ñi ñuy dégg lu mu sori sori, yéen a tax Ñu mën ñuy dégg. Kon nag kàddu bu jotee, ka ko jotal war nga ko sant. Bu ko defee ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di santaat waa Wanaar ak tund Wanaar bi yëpp, di ko gërëm, di leen gërëm, di woote nag ci bis boobu. Képp koo xam ne daal soppee Wanaar nga rek, ñu ngi lay woo ci bisu Wanaar gu mag googu.
Macha Allah.
14 février incha Allah. Yàlla nañu ci Yàlla yóbbu ci jàmm.
Amiin.
Ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Seen mbokk la woon Serigne Mara Cissé. Ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.